Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن والاه. وما بكم من نعمة فمن الله. Ñoo ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, te mooy nuyoo bi nga xam ne moo gën a tedd ci nuyoo yi, di dalal suñu gan ñu tedd ñi fi toog, kilifa yi, di ñaan Borom bi tabaaraka wa taala, képp ku fi teew, tànki dem yi ak tànki dellu yi yépp, Yàlla na ko Yàlla def mu nekk ay yiw. Ñoo ngi leen di ziyaar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ginnaaw loolu, xanaa di dalal suñu mbokk mi di Asayida Fatima Gueye, nga xam ne moom moo ñu war a indil thème bu am solo, te mooy thème bi mu ngi dugg ci jikko. Defe naa thème boobu la ñu indil tey. Xam naa duñu guddal ndax temps bi lu bari dem na, heure bi daana fekk ñu sori lool ci liggéey bi. Xam naa dañuy bàyyi ak soxna Fatima mu dem ci liggéey bi ak ñun, incha Allah. Tafaddali yaa Fatima.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Allahumma la ilma lana illa ma allamtana, innaka anta samiul alim. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilman. Dañuy sant buur bi subhanahu wa taala, di julli suñu sang Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu, ñu leen nuyu ci nuyu Islam, muy jàmm Yàlla ak yërmandeem, Yàlla na wàcc kenn ku nekk ci yéen. Ginnaaw, comme ni ñu ko wax, ginnaaw bi ñu santee Borom bi subhanahu wa taala, di julli ci suñu sang Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu leen nuyu ci nuyu Islam, muy jàmm Yàlla ak yërmandeem, Yàlla na wàcc kenn ku nekk ci yéen. Ñuy am mbégte lool ak contentement bu baax ci teew bi nga xam ne teew nañ ko fii ci suñu kanam yi mbokk, di saafonte ak ñoom, waaye ñu am fàttalante bu ndaw bu ñu bëgg a fàttalante ak ñoom, ñu ko jëmale ko ci lenn ci li nga xam ni jikko la yoo xam ne ay jullit war na koo melewoo. Ñu tàmmoon ci quelques points yoo xam ne rek war nañ ko waxtaane. Bi si njëkk mooy bokk na ci jikko bi nga xam ni jullit war na koo melewoo, rawatina jigéenu jullit, muy kersa. Kersa nag nekk loo xam ni lu daa bokk ci jikko yi nga xam ne yu gën a taaru ci Islam la, rawatina ci jigéen. Te kersa nekk na loo xam ne mooy xaaj ci ngëm Yàlla, ndax kersa ak ngëm Yàlla kenn mënu leen teqale, ndax nit ki mënul am kersa te amul ngëm Yàlla, waaye mënul am ngëm Yàlla te amul kersa. Comme ñaam ñaar dañoo nekk ñoo xam ay dañ leen a seexale, mun ñu teqali ko. Kon kersa nekk loo xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu cee ñaax ku ñu jikkawoo li nga xam ni mooy kersa, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na ak saxaaba ba mu yàgg mun leen subhanahu wa taala, di julli si suñu sang Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ci nuyu Islam, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw loolu, ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp, di leen ziyaar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di am kontante bu baax a baax ci teew ci suñuy mbokk, di saafonte ak ñoom, waaye am lu ñuy fàttalante ak ñoom lenn ci suñu wàllu diine. Tey ñu bëggoon a jël ay quelques points rek ci lu jëm ci wàllu jikko jullit, rawatina jigéenu jullit. Ñu tënkoon ci quelques points rek yoo xam ne moom lañu bëggoon waxtaane, fàttali suñu bopp, fàttalante ak suñu bokk jullit. Point bi ñu njëkk a wax mooy alxaya, muy kersa. Kersa nag dafa nekk loo xam ni lu am solo lool ci jullit, rawatina ci jullit bu jigéen, ndax amul dana lu gën a taaru wala lu gën a jekk ci jigéen lu dul kersa. Te kersa dafa nekk li nga xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee ñaax jullit ñi pour ñu jikko woo ko, ndax amul jikko boo xam ne moo ko gën. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog nag saxaaba yi ba mu yàgg, mu wax leen ni istahyu min Allah xaqal xayaa, mu leen am leen kersa ci Yàlla dëgg-dëgg kersa.
Saxaaba yi ni ko: "Waa yonent Yàlla bi, ñun de am nañ kersa ci Yàlla dëgg-dëgg kersa, te ñu ngi sant Yàlla." Mun leen am kersa ci Yàlla dëgg-dëgg kersa yamul ci loolu kase. Mun leen mooy lan? Mooy fal yaxfadi rasa wa ma waa, wal batna wa ma xawa, wal yazkari al mawta wal bala, wa man arada al axira taraka zinata dunya. Mu leen am kersa ci Yàlla dëgg-dëgg kersa mooy nga fexe wattu sa bopp ak li mu ëmb. Bu ñu waxee bopp ak li mu ëmb, ëmb na bët, ëmb na gémmañ, loolu yëpp ak sa nopp, lépp nga fexe sa loolu bopp ëmb, nga fexe lépp loo ciy def, loo ciy jëfandikoo, nga jëfandikoo ci loo xam ne lu neex Yàlla la. Waaye nga wattu sa biir ak la mu ëmb, lépp looy dugal ci sa biir mu nekk loo xam ne leew lay doon, waaye nga fexe wattu sa pëy ba doo ci mooy Yàlla. Mu ni na ngeen fàttaliku dee ak la nga xam ni moo nekk ci ginnaaw dee, ndaxte bu fekkoon ku dee rek sa mbir jeex na, kon yaakaar naa ñu bari dinañ taamu daay dem, waaye la ca ginnaaw xamuñu lan lañ fay fekk, loolu moo ñuy jaaxal. Muy na ngeen fàttaliku dee ak la ca ginnaaw dee, ndaxte ginnaaw kat dee kat am na lu fa nekk. Ndaxte Ousmane ibn Affan dañ ko laaj ni ko: "Waaye yow Ousmane, lu tax bu ñu tuddee àjjana doo jooy, bu ñu tuddee safara doo jooy, waaye bu ñu tuddee bàmmeel rek nga jooy ba sa sikkim tooy?" Mun leen dama dégg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni bàmmeel kat mooy kër gi njëkk ci àllaaxira, benn mu nekk jardin ci jardin àjjana ya, wala mu nekk pax ca paxi safara ya, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Muy loolu moo tax bu ñu ko tuddee mu jooy ba sikkimam tooy. Muy nag ku bëgg àllaaxira na nga bàyyi poyetum àdduna bi, ndax àdduna dafa nekk loo xam ni daf ñuy nax ba nga du paas sa waxtu ci lu amul njariñ, ba sa waxtu yëpp jeex fekk defoo ko ci lu baax, ndax àdduna moo lay jey rek dina nax. Te nee na kat àllaaxira mooy li nga xam ne mooy liy mujj, kon mooy li nga xam ne moom la ñu war a waajal. Mun leen loolu de bu ngeen ko defee de ngeen xam ni am ngeen kersa ci nag ci Yàlla dëgg-dëgg kersa. Kersa nag buñ ko waxee dañ ko xaaj moom ci ñetti point. Muy nit ki war na am kersa digganteem ak Borom subhanahu wa taala. Mu xool ci digganteem ak Yàlla, lii kat Yàlla bëgg ko, jombale naa sama bopp di def lii Yàlla di ma gis, waaye li ma xam ni moom la ma Yàlla sant ci lay fexe sax ci sama tànk. Waaye nit ki war na am kersa ci boppam, mooy mu jombale boppam ñu koy fekk ci loo xam ne neexul Yàlla. War na am kersa tam ci nit ñi nga xam ni ñoom la nekkal, mu bañ di def loo xam neexul Yàlla, nit ñi di ko gis. Kon kersa ñetti tomb la, mooy nga am sa kersa sa diggante ak sa Borom subhanahu wa taala, waaye am kersa sa bopp, waaye am kersa ci nit ñi nga xam ni ñoom ngay jëflanteel di nekk ak ñoom. Léegi nag kersa buñ ko waxee, comme ni ñu ko waxee sànq, mooy jikko bi nga xam ne jigéen moo ko war a gën a soxla ka góor, donte le góor dina ko soxla, ndax dina aar jigéen, dina ko protéger ba muccal ko ci lu baree baree bare, ndax kersa googu moo koy protéger. Kersa googu buñ ko waxee nag, contraire am mooy ñàkk kersa. Te ñàkk kersa nekk na jikko joo xam tamit jikko ju safaanu la, ñu war koo moytu, rawatina ñun jigéen. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni ñàkk kersa fu muy yóbbu nit mooy daf lay yóbbu nga dem ba nga xam ni doo amati benn kersa, dangay nekk koo xam ni Yàlla da lay jéppi, Yàlla daf lay mere. Te nee na bu la Yàlla meree ci lan lay yóbbu? Da lay yóbbu ba nga xam ni dangay ñàkk yërmande ci sa Borom subhanahu wa taala, ndax day dindi ci yow yërmande. Te ñàkk yërmande boobu la sa Borom di yërëm, da lay yóbbu ci loo xam ni fa mu lay jëmee du nekk fu baax. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon jigéen li ko gën, jikko bi gën a rafet ci li muy takkaayoo wala mu koy làmbaayoo mooy kersa, ndaxte noonu lañ ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale pour ñu jikkowoo ko, ndax mooy li nga xam ne moo ñu mën a transposé, moo ñu mën a aar tamit. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jikko ak kersa, kersa ak gëm Yàlla dañ leen a taqale, dañ leen a seexale, benn ci ñoom ñaar mënul dem bàyyi moroomam. Ndax nit ki mënul am gëm Yàlla te amul kersa, waaye mënul am kersa te amul gëm Yàlla. Kon ñoom ñaar, benn ci ñoom ñaar mënul dem bàyyi moroomam. Mu ne kersa ak ngëm Yàlla dañ koo boole, ñu taqale leen, waaye ñàkk kersa dafa nekk loo xam ne fi muy jëmale nit mooy safara, Yàlla na ci Yàlla musal. Te dañuy wax ni nit ki su fekkee amoo kersa, defal lu la neex. Nit ki boo demee ba nga xam ne yow rusoo sa borom, rusoo sa bopp, rusoo nit ñi ngay dundal, mu ni boobaa yow dundal lu la neex, defal lu la neex, ndax ñàkk kersa googu moo lay yóbbu ci melokaan bu mel noonu. Rawatina jigéen bi nga xam ni jigéenu jullit la, ndaxte kersa googu moo lay may nga mën a suturaal sa bopp, mën a muur say cër comme ni nga xam ne noonu la la ko Yàlla sante.
Ndaxte muuraay googu kersa rek moo mën a tax nga def ko. Ndax gis nañ li ëpp ci jigéen ñi, bu fekkee amuñu kersa, pour nga sàngaloo leen seeni cër wala nga muurloo leen seeni cër, lu jafe-jafe lay doon. Waaye bu fekkee jigéen bi am na kersa, loolu dina ko jàppale ba mu mën a sàng ay cëram. Te loolu mooy li nga xam ni moom lañ Yàlla sant, te moo ñu mën a rëccal, moo ñu mën a aar. Kon nañuy jëm ci beneen point bi nga xam ni mooy suñu deuxième point, muy ragal Yàlla. Ginnaaw bi ñu laalee loolu ci kersa, xam naa point la boo xam moo nañu ko gën a yaatal, waaye dañuy bañ waxtu bi dab ñu. Suñu ñaareelu point mooy ragal Yàlla, taqwallah. Ragal Yàlla mooy li nga xam ne mooy gunge doomu aadama ci jëfam yépp yépp, ndax moo lay couvrir ba nga xam ne lépp looy def di nga ko teg ci li Yàlla bëgg ak li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg. Ndax ragal Yàlla moom moo ñuy gindi. Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ci aayam bu tedd ba, baada auzu billahi min shaytaani rajim: ya ayyuha alladina amanu taqullah xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Mu ne ee yéen ñi gëm Yàlla. Yàlla nag bu waxee yéen ñi gëm Yàlla, képp koo xam ni jullit nga te nga gëm Yàlla rek yaa ngi ci biir. Mu ne ragal leen Yàlla dëgg dëgg ragal. Ragal Yàlla dëgg dëgg ragal nag mooy nga bàyyi sa xel ci lépp looy def, teg Yàlla ci sa kanam. Mu ni nga la waay bu leen dee mukk lu dul ngeen jël seen lépp jébbal ko seen borom. Ndaxte jullit bi amul lu ëpp loolu, di dund sa diine, di dund ragal Yàlla ba bis ba ngay génn àddina, te lépp nga jël ko jébbal ko sa borom. Loolu rek moo ñuy mën a texe. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal nag, Ibnu Mas'ud daf ko firi, mu ni ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal mooy mu ni an yu'tal an yu ittaqillah xaqa tuqaatihi, an yutaa fala yusa wa an yuzkara fala yansa. Ibnu Mas'ud dafa firi aaya bi, mu ni ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal mooy nga topp Yàlla te doo ko moy, mooy nga nekk ci li Yàlla digle, bàyyi li mu tere. Wa an yuskara fala yukfar, nee na mooy nga koy sant te doo ko weddi mukk. Bu ñëwee ci Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu, moom tam firi na aaya boobu, mu ni ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal mooy hiya al xawfu min al jalil wala amalu bi tanzil wa istidaad li yawmi rahil. Mu ni ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal mooy ngay fuglu Yàlla, di bàyyi xel Yàlla foo mën di nekk, waaye ngay jëfe li nga xam ni moom la Yàlla wàcce si ñun, muy Alquran ak sunna. Kon ginnaaw bi nga gëmee Yàlla, ragal ko, sa jëf foo ko war a takk ak foo ko war a nat mooy ci al téere Yàlla bi ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax amul leen lu jullit di def te nattoo ko ci li Yàlla bëgg ak li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane, Yàlla boo ko ci nattee Yàlla nangu ko. Waaye su fekkee tegoo ko ci Alquran ak sunna, Yàlla du ko jël, daf la koy delloo. Kon da ngay ñu jëfee li nga xam ni moom la Yàlla wàcce si ñu mun Alquran ak sunna. Waaye mu ne wa rida bil qalil, nga doyloo li nga xam ni tamit moom la la Yàlla jox, muy si wërsëg ak lépp loolu Yàlla xéewale. Wastidaad li yawmi rahil, waaye nag ngay waajal bis ba nga xam ni moo ñu tax a jóg fa ñu jëm, muy alaaxira, ñu koy waajal ci ay jëf, ci ay wax ak lépp lu baax. Ne loolu boo ko defee, loolu mooy ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal. Kon ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal mooy sa jëf yépp nga natt ko ci li nga xam ni moom la Yàlla bëgg, dëppale ko ci téeréem bi ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ni ñi nga xam ñoom lay nangul seeni jëf mooy ñi nga xam ni dañoo am ragal Yàlla. Kon lépp loo jëf te tegu ko ci ragal Yàlla, amaana Yàlla du nangu sa jëf. Yàlla subhanahu wa taala wax ci beneen aaya ba tey, nee na ay yéen ñi gëm Yàlla, wax leen wax yu jub te ngeen jëf jëf joo xam ne jëf ju baax lay doon. Nee na boobaale dina leen jéggal seeni bàkkaar te dina leen yërëm. Kon loolu yépp ragal Yàlla mooy li nga xam ni moo la ñu koy may. Kon Yàlla nañ ci Yàlla saxal. Yan ragal Yàlla nag mooy li nga xam ne moo ñuy ommat ba ëllëg yawmal xiyaam, bu ñu eggee ca barab ba nga xam ne wala ñuy jéggee siraat, ragal Yàlla rek moo fa mën a jéggal nit. Ndaxte kem sa ngëm Yàlla rek moom ngay jéggee siraat. Sa ragal Yàlla fu mu toll rek noonu ngay jéggee. Ndax Yàlla subhanahu wa taala nee na: wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya. Nee na amul kenn ci yéen lu dul ni ëllëg dina jéggi ci yoon boobu muy siraat, te ngëm sa ngëm Yàlla rek moo la fay jéggil. Bu fekkee amoo ngëm Yàlla, dangay daanu ca biir safara sa. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te ragal Yàlla mooy li nga xam ni moom la Yàlla subhanahu wa taala di nattee jaamam yi. Ndax nee na ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne moo gën a ragal Yàlla. Kon Yàlla moom natteewul ci ku gën a sañse wala ku gën a ëpp daraja.
Laa moom li muy nattee mooy ki nga xam ni moo ko gën a ragal. Ñun ñooy xool ci kii kat moo ma ëpp alal, wala moo ma gën a mën a sañse, wala moo ma gën a lii, wala moo gën a laa, waaye Yàlla moom xoolul loolu. Moom li muy xool mooy li ci xol ba, mooy gëm Yàlla ga ca xol ko ak ragal Yàlla, parce que Yàlla moom foofu lay xoolee, foofu lay nattee. Kon ragal Yàlla mu bokk ci jikko bi nga xam tamit jullit war na koo làmboo, muy góor muy jigéen, rawatina ñun jigéen ñu war a jël ragal Yàlla gën koo tegaat suñu kanam, te xam ne moo ñuy may mucc fii ci àdduna, waaye moo ñuy may mucc ëllëg yawmal xiyaam. Ñu ñëw ci suñu troisième point ba tey. Beneen point bi ñu ci toog mooy ñetteelu point bi, muy jigéenu jullit war a nekk koo xam dafa war a dund dund gu teey fii ci àdduna, waaye man koo am ëllëg àllaaxira. Li ko koy may nag mooy mu dëppale boppam ak ragal Yàlla ak point yi nga xam ne moom lañ tuddagum, mu jiital ko ci boppam, waaye boobaa dina ko yombalal ba mën a am dund gu teey ci àdduna ak àllaaxira. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni: ayyuma imraatin maatat wa zawjuha anha raadin daxalatil janna. Nee na bépp jigéen boo xam ni def na ay farataam ba mu mat, borom këram gërëm ko, kooku de bu génnee àddina, àjjana rek mooy nekk këram. Te loolu jàpp naa yi Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jigéen ñi rek la ko dig. Kon loolu war nañoo gën a yokk taxawaay ak ndëgër laay, ñu gën a xamaat suñu diine, xamaat li nga xam ni moom la ñuy place bi nga xam ne moom la ñu Islam teg. Jigéen nag, li tax ma koy gën a tudd mooy ñun lu ëpp ci mbir mi, jàpp naa ñun ñoo ko gën a aajowoo. Moo tax ma ciy gën a insister si ñun, ñu gën a xam ni di Islam bàyyiwuñu benn yoon gannaaw. Lépp lu mu santaane rek ci góor, sant na ko jigéen. Ndegam gënuñu tee ñaax sax ñun jigéen, ndax ñun suñu sàggante dafa xaw a bari lool. Ba tey jigéen bi war na amaat yëg tamit ni moom am na responsabilité boo xam ni war na ko ci këram, muy ci borom këram ak ci njabootam ak ci kër gi nga xam ni moom la ko Yàlla dénk. Comme ni nga xamee noonu la góor amee responsabilité ci këram, waaye jigéen tamit am na sas bu rëy ci biir këram. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni: al mar'atu raa'iyatun fi bayti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Mu ni jigéen de sàmm la ci biir këram, te ëllëg yowmal xiyaam dinañ ko taxawal laaj ko sàmm boobu ñu ko liñ ko joxoon pour mu sàmm ko, naka la ko sàmmee woon. Kon bu ñu jàpp ni rek suñu wareef mooy ñu toog ci kër yi rek di dekk ci luñ neex, déedéet. Lépp luñ fa def wala lépp luñ fa sàggan ba yàqute am ca, am nañ ci responsabilité boo xam ne ëllëg dañ ko rendre compte suñu kanamu Borom. Yàlla ñu ko Yàlla yombalal. Te jigéen mooy ki nga xam ni bu baaxee société bu baax, kër gi baax, waaye su yàqoo tamit kër gi yàqu, société bi yàqu. Comme ni ko woykat ba waxee rek: al Ummu madrasatun iza a'tadtaha a'tatat sha'ban tayyibal a'raq. Nee na yaay jigéen de mooy école bi nga xam ne mooy jëkk ci doom. Suñ ko waajalee waajal bi nga xam ne moo gën, dinañ am peuple boo xam ni peuple bu baax lay doon. Ndax jigéen bu fekkee moo yor kër, defar njaboot gi ba mu baax, kër gi baax. Kër gu nekk bu baaxee, mbedd bi day daal di baax, koñ bi baax. Bu quartier bi baaxee, beneen quartier baax, bu yàggee dëkk bi baax. Waaye bu fekkee ni jigéen deful la ko war ba kër gi yàqu, kër yëpp yàqu, mbedd mi yàqu, koñ bi yàqu, dëkk bi daal di yàqu. Kon ñun war nañoo yëgaat suñu responsabilité boobu nga xam ni fa lañu Islam tegoon, ñu delloowaat fa suñu bopp te xam ni loolu moo ñuy may dund ko teey ci àdduna, waaye moo ñuy may dund ko teey ci àllaaxira. Bokk na ci teral yi nga xam tam Islam teral na ko jigéen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen mooy matériel, àdduna yëpp matériel la, waaye matériel bi ci gën mooy jigéen ju baax. Kon loolu yëpp ci day jox jigéen xiima ak dayo boo xam ne Islam jox na ko ko. Kon jigéen moom mooy ki nga xam ne bu baaxee lépp baax, waaye su safaanoo tamit lépp day daal di safaanoo. Kon nañu yëgaat cër boobu nga xam ni Yàlla subhanahu wa taala sas nañu ko, muy ñu defar kër yi, defar dëkk bi, te ñun ñoo ko mën a defar. Yàlla nañu ko Yàlla yombal. Ñu ñëw ci suñu quatrième point ba tey, muy bokk na ci jikko yi nga xam ni dinañ jàppale ci jaamu Yàlla yooyu ñu mën koo taxawee, mooy ak sabru, muñ. Ndax muñ mooy li nga xam ni moo mën a jàppale jullit ba lépp lu mu bëgg a def mën koo def. Bu fekkee da nga bëgg a topp Yàlla, faw nga muñ nga doog koo mën a def. Waaye su fekkee tam da nga bëgg a bàyyi li Yàlla tere, faaw nga jaayante ak sa bakkan muñ nga mën koo mën a bàyyi. Waaye su fekkee muñoo, doo ko mën a bàyyi. Beneen bi tamit, su fekkee ne yow da nga ni gëm naa Yàlla, damay topp Yàlla, bàyyi ay tereem, bul jàpp ni Yàlla du la natt. Du ñàkk Yàlla nattu la, ndax dina xool ba xam ne sa gëm gi nga woote woo ndax dëgg la si yow wala nekkul dëgg si yow. Bu demee ba nattu ñëw, nga mën a koo dékku, mën a muñ.
Ndax seetlu nañ lu bari suñu jigéen ñi, bu jafe-jafe ñëwee ñu jàpp ñu daal day neex rek, ñu ne ëskay, waaye su jafe-jafe ñëwee suñu jikko yëpp daal di feeñ. Bu amee jafe-jafe looy xalaat? Ah, man est-ce que duma xoole maa mën ba mu defal ma lii, wala sa benn xale ñëw ni la kaa ma yóbbu la ci sama góor gi, kooku xale maam du laal suuf, nga daay dugg ci loo xam ni mu yóbbu la ci ba bokkaale, sa jëf yëpp daal di yàqu. Ndax Yàlla nee na la in ashrakta la yaxbatanna amalu, koo bokkaale sa jëf yëpp ay yàqu, day sippi say jëf. Bu ko defee yow nga topp loolu ndax jafe-jafe ñëw na rek. Jafe-jafe bu ñëwee delloo ko ci borom bi subhaanahu wa taala, nga julli ñaan Yàlla mi la ko teg mu teggil la ko. Waaye ñun lépp ci ñun sago dañ koy ñàkk, jàpp nañ ne dafa war a neex toujours. Bu jafe-jafe ñëwee rek ñu daal di saale dugg ci loo xam ni mën na laa yàqal lu bare bari sa dund, yàqal sa ngëm Yàlla, yàqal la sa mbokk, yàqal lu bari loo xam ni ma amaana pour nga dabuwaat ko du yomb. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala nee na dinaa leen nattu ci bakkan yu wàññeeku wala dund gu wàññeeku wala ay jafe-jafe ci wàññeeku bakkan, yooyu yëpp dinaa leen ko nattoo. Waaye nee na boobaa de na nga bégal ña nga xam ni dañoo dellu ci man, ñi nga xam ne bu jafe-jafe dinañ naan ah man na ci Yàlla laa jóge te ci Yàlla laay dellu. Nee na ñooñu de ñoo ñi nga xam ni gëm nañ te ñoo ñi nga xam ni Yàlla dina leen gindi. Ndax boo delloo lépp ci Yàlla rek, Yàlla dala koy teggil ba mu jeex. Waaye boo ko delloo ci nit, Yàlla daf lay seetaan xool la yàq ko delloo ba xam lum la mën a. Bu ko defee nag looy nekkaat ci yeneen jafe-jafe yoo xam ne moo gën a metti, gën a jafe, fekk nag lépp yaa ko yóbbi sa bopp. Mu ni am na soxna soo xam ne ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla da koo tegoon feer boo xam ne feer bu metti la, waaye dafa ñëw ci Yonent bi di sàkku mu ñaanal ko. Yonent bi ko ah boo bëggee dama ñaanal la Yàlla teggil la tawat gi, waaye boo bëggee tamit nga muñ Yàlla faye la ko àjjana. Waaye moom loolu la taamu, ne day muñ Yàlla faye ko àjjana. Ñu xool bu dee ñun àdduna rek la ñuy jiital, lépp lu ñëw ñun na fii baax rek, la ca des moom jéemuñu ko sax a lijjanti. Waaye jigéen ñu baax ñu jëkk ña, ñoom lu ñu daan jiital mooy nan la ñuy fexe ba ëllëg ñu mën a mucc safara, mën a texe, mën a dugg àjjana. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Beneen bi tamit bokk na ci yi nga xam ni jigéenu jullit war na koo jikkowoo, mooy nga nekk koo xam ni dangay xool ni ngay organiser sa dund, ba nga nekk koo xam sa dund gi danga koy boyal rek, doo organiser sa kër, doo organiser sa lu bari sa dund. Borom kër bu andee dund wala yeneen nga jël ko bazarde ko, defee ko nu mu la neexee, loolu bokkul ci jikkoy jigéenu jullit. Mooy al iqtisaad fil maasiya, mooy dund bi nga xam ne sa borom kër ànd na ko ci kër gi, nga xool noo ko sàmmee, wattu ko ba li nga ko war a organiser nga organiser ko noonu. Ndaxte islam li mu gën a bëgg ci nit mooy nga digg doomu, al wasatiya mooy jikko bi nga xam ne moom la islam gën a bëgg si jullit, nga digg doomu, bañ a nekk koo xam ne ku ngott ngay doon, waaye bu nekk koo xam lu ñëw rek nga yàqate ko rek, doo xalaat ëllëg, doo soraale ëllëg. Loolu bokkul si jigéen, jikkoy jigéenu jullit. Ndax Yàlla subhanahu wa taala ba muy tagg jaamam yu baax yi lan leen saggee? Walladina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kaana bayna dalika qawaama. Ba muy sant jaamam ya lan la leen taggee? Nee na mooy ñi nga xam ni bu ñuy dépensé dañuy digg doomu, duñu ngott bañ naan kii de aka nay, waaye duñu nekk di koy di yàq bañ ni kii de moo mën a yàq. Déedéet, ñoom dañuy digg doomu. Kon loolu jikko la boo xam ni ñun jigéenu julli nañu fexe jëm koo làmboo, ndax dinañu jàppale bu baax a baax ci naka la ñuy gérer suñu kër, naka la ñuy sàmmee kër gi ci dund, ba nga xam ne jafe-jafe yu baree bari man mën nañoo bay lal. Ndax bu ñu xoolee ñun comme Sénégal ni ñu koy faral di waxee, jigéen ñi ñoo dàq liggéey xaalis waaye ñoo ko dàq yàq. Ndax lan? Point bii dañ ci dul bàyyi xel, mooy tey xel naa waaye lépp lu ma am ak lu ma amul dinaa lebi sax ñëw xëpp ko ci, ngir lan? Ngir ñuy diw de la mu def law nangam, doo sóoraale ëllëg yan conséquence moo la si mën a fekk, ak ndax di nga ci am gërëm borom bi subhanahu wa taala. Ndax jullit lépp lu muy def na ci am yéene bu sell boo xam ni ëllëg da ci fa am fayu Yàlla. Waaye nga jël say million séddale ko ci benn bis, amoo ci Yàlla, boobu pertaange, pertaange bu gën a mag gënul am. Te ñun loolu la ñuy def, dañuy liggéey xaas ay ati at, ñu jël ay millions yàq ko ci benn bis, duñ ci am sax yéene bu sell. Kon boobaa pertaange bu bëree bëri lañ ci jële. Kon ñu bàyyi loolu xel bu baax a baax. Waaye bokk na tey ci jigéen jikko yi nga xam ne jigéenu jullit war na koo làmboo, mooy an-nazaafa, set. Set mu nekk loo xam tamit lu ama am la ci jullit, solo la ci jullit, rawatina nag jigéenu jullit. Ndax nit ki boo setul sax sa jaamu Yàlla du mën a baax. Waaye yow jigéen bu fekkee setoo wala set ga ca war defoo ko, mën na am lu baree bari dina yàqu ci sa kër. Kon li ñu war mooy ñu gën a taxawaat ci kër yi, ci def toppatoo ko mu set ba nga xam ni Lépp lu war rek daañ ko ci def, ci baaxal kër gi, setal ko, def ko ni ñu ko war a defee. Bañ a mel ni comme suñu benn ustaas ni mu ko waxee naan lu tax kër yi neexul, ñun ñoo ko, jigéen ñi ñoo ko neexul, ndax da ngay ñëw ci kër goo xam jigéen a fa nekk, fee poto nga fay taxawaalu, fee nee nga fay taxawaal. Nee na borom kër ba bu wàccee sax boo motu dina ut fu mu càng doog a egg, ndax lan danaan bu ma eggee kër gi moo neexul. Kon loolu yëpp ñun ñoo ko war a liggéey, daay def toppatoo suñu kër ba nga xam ni day mel na nga xam ni noonu la war a mel, jag ni mu war a jagee, ba nga xam ni borom kër ga bu ñëwee dina gis ni kii kat def na wareefam ba li mu mën def na ko ci. Kon loolu lu ñuy soññ suñu bopp la, di ko soññ suñu mbokk jigéen. Waxtaan bi nag xam naa dinañ yaakaar ne ci jigéen ñi rek laa ko jëmale, waaye dama xam ne ñun suñuy sikk ak suñuy defoo dafa bari lool, moo tax may nañ tànn ci point yi ñu gën cee waxtaan, gën a jooyante suñu bopp, gën a defaraat suñuy taxawaay ak suñu toogaay. Ba tey suñu juróom-ñaari pomp bi nga xam ne tànn nañ ko ba tey muy wujubu xifzul lisaan. War na si ñun tamit ñu wat suñu làmmañ, comme ni ma ko waxee sànq rek, ñun rawatina ñun jigéen ñi, ndax Yàlla subhanahu wa taala ba ñuy wax ci ayam ba lan la wax? Yaa ayyuha alladina amanu ijtanibu kathiran min azann inna ba'da zanni ismun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayitan fakarihtumuh wattaqullaha inna Allaha tawwabun rahim. Mu ni war na si ñun ñu watt suñu làmmañ, ndaxte Alquran mooy li nga xam ni bàyyiwul dara, ndax jullit amul dara lu diineem bàyyi, ndax kàddu yi ñuy génne dañ ko war a xool, xam fan lañ ko war a jëmee. Nekkul ni Yàlla daf ñu boyal rek, lu ñu neex ñu wax, lu ñu neex ñu def, déedéet. Mu ni yéen jullit yi nga xam da ngeen a gëm Yàlla de, wattu leen lu bari lool ci njort, ndax nee lu ëpp ci njort yi bàkkaar la. Ay defe naa, ay foog naa yu lu jeex yu ci baree bari, boo demee ba ca biir day fekk amut. Mu ni waaye bu leen di jëwante, te mu nekk loo xam ne ñun yomb nañu lool tamit. Nee na nag jëw mi ngi mel ni nga tiim sa yàpp mbokk bu génn àddina nga di ko lekk. Nee na ndax loolu bëgg ngeen ko? Mu ni bëggoo leen ko de. Kon nag ragal leen Yàlla, ndax Yàlla ku bari yërmande la, ku mën a jéggale la. Kon loolu dafa nekk loo xam ne nag ñun nañ ko oyofal lool lool, te nekk loo xam ne lu am lu islaam tere la, muy jëw. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, ndax Yàlla subhanahu wa taala daf ñu boole ak ñaari malaaka yoo xam lépp loo xam ni wax nañ ko tam, malaaka yooyu ñu ngi koy bind. Loolu tam ñu fuglu suñu bopp di ko bàyyi xel, xam ni làmmañ bi ñu Yàlla defal nekkul rek dañ koy boyal rek, lu ne ñu dugg ci, lu ne ñu wax ko, déedéet. Ndax lépp loo génn sa gémmañ rek, ñaari malaaka yooyu ñu ngi koy bind. Te Yàlla subhanahu wa taala nee na ëllëg yawmal xiyaam dinañ la laaj li nga sa nopp li nga ci doon dégg, ak sa bët li nga ci doon xool, ba li nga xam ne moom nga doon xalaat sa xel sax, dinañ la teewal laaj la ko. Kon loolu lu jara jara bàyyi xel la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa laaj saxaaba yi ni leen: ndax xam ngeen luy jëw? Saxaaba yi ni ko: ah, Yàlla ak yonentam de moo ko xam. Mun leen: mooy nga tudd sa mbokk ci loo xam ni neexu ko. Ñu ni ko: waa yonent bi, tudd sa mbokk ci loo xam ne am na? Mu ni bu fekkee am na, loolu mooy jëw nga ko. Li ngay wax ci moom, bu fekkee am na ci moom, loolu mooy jëw nga ko. Waaye su fekkee amul ci moom, kon boobaa danga koo sosal, nekkul danga koo jëw. Kon loolu daf ñuy soññ rek ci ñu gën a wat suñu làmmañ, moytu lu bari lool ci wax loo xam ni xamuñu ko, wala loo xam ni amuñu ci lu ñu leer. Rawatina la ngay wax ci koo xam ni nekku fi, ndax ñun jigéen loolu daf ñoo yomb lool. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne tere na loolu pour ngay jëw kii dund, rawatina la nga jëw koo xam ni moom dafa génne àddina, ndax kii dund sax mën nga ko gisaat nga jéggalu ko, baalu ko àq. Waaye ki nga wax lu safaan fekk moom jóge na fi, ko foo ko gisee ba di ko baalu àq, doo ko gisaat fenn ba di ko baalu àq. Kon loolu ñuy sàmm suñuy kàddu, xam li ñuy wax fan lañ koy teg, dinañu ci jàppale. Su yaay Aïcha dafa nettali ni ne damaa toog Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu yàgg, ma ne ko: doy na la Safiya bi nga xam ne mel na nii ak nii. Lu mu si jublu woon mooy gàttaay ba. Mu ne ko: wax nga kàddu goo xam ne de buñ ko dugaloon defoon ci ndoxu géej gi dina ko yàq. Te pourtant ñun dañuy wax ci suñuy mbokk loo xam ni moo ëpp loolu fuuf, te jàppewuñ ko muy dara, ndax moom wax ji, kàddu gi mu wax, ñun pour ñun lu tuuti la. Te Yonent bi nee na bu ko defoon ci ndoxu géej dina ko yàq. Te ñun dañuy wax ci suñu mbokk loo xam ni daañ dugg ci biiram, dugg ci biteem, wax lu ñu xam, wax lu ñu xamut. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Te ñàkk wat sa làmmañ fi muy jëmee nit nekkul foo xam ne fu gën la, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni, Anas Ibnu Malik nettali ko ne Yonent bi nee na bañ ko rañaanee, nee na gis na fa ay nit yoo xam ni Yàlla mu ngi leen defal ay we yu gudd a gudd ci përëm.
Nee na ñuy xotti seeni kanam ak seeni yaram. Nee na waaye Jibril, ñii mooy ñan? Mun ko ñii de mooy ñi nga xam ni ñoo nekkoon ci àddina di jëw seeni mbokk, seeni mbokk jullit. Kon ñu xam ni jëw nekkul loo xam ne lu tuuti la wala lu simple la, déedéet. Ñun nag dañ ko oyofal lool, banaliser ko, mu yomb ñu lool. Kon nañ ko bàyyi xel. Beneen bi tamit, jikko bi nga xam ne war nañ ko bàyyi xel tam te wattandiku ko bu baax tam tasaaroo suñu jamono tey, muy wax lu amut, alkazib. Fen dafa dem mel ni tey Sénégal moom dañuy fen moom dagan na, ndax lu tax nit ki day wax tey suba wax lii, suba nga wax leneen. Ñu mel ni dañoo dem ba nga xam ni jàppewuñ ko sax muy dara, te mu nekk loo xam ni islam du jikko boo xam ni jikko jullit la, ndax Yàlla daf ko tere. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: "Iyaakum wal kazib." Nee na maa ngi leen moytandikuloo fen, ndax fen fu mu jëmee nit ci kàccoor, te kàccoor fan la jëmee nit? Safara. Kon fen nekkul loo xam ni lu tuuti la, te Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ni: "Lima taquluuna maa laa taf'aluun." Lu tax ngeen di wax loo xam ne doo leen ko jëf? Kon kàddu dafa nekk loo xam ne lu ama am solo la. Kon dañ ko war a wattu, di xool li ñuy wax ak li nga xam ne moom la ñuy jëf. Ñu moytu tamit xiila ak xaala, wax ni di nettali yeeg kii wax na lii, kii wax na lii, loolu ñu moytu ko bu baax a baax, ndaxte loolu mooy fen bi gën a mag, te dafa tasaaroo suñu jamono tey. Nga xam ni boo xëyee yaa ngi taal rajo yi, journaux yi, nangam sangam yi, lu ne nga déglu ko. Boo dégloo ba pare nag, doo sa yam kase de, dangay nekk di commentaire, di ci wax. Amaana yow la ngay wax yépp amul fenn foo ko mën a teg. Léegi yow nga di leen gàddu seeni bàkkaar, ndax yow li ngay wax amoo ci preuve. Kon boo dégloo ba pare yow nga maanu ci sax dina tane, waaye da ngay déglu, wax nañ ko, dégg naa ko ci télé ba wala dégg naa ko ci rajo ba, nga mel ni yaa ko fekke woon, di ko nettali, yokkaat ci say mbiri bopp, yaa ngi yokk sa bopp ay bàkkaar. Boo moytu ñoom ñoo def seeni njombe sax, yaa leen di gàddul seeni bàkkaar. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax, ndax jamono yuñ toll suñu réew mi wax bari na fi lool. Kii wa def na lii, kii def na lii, yow amoo ci preuve, xamoo ci dara, lijjanti sa bopp, nga tal sa bopp. Waaye ñoom ñu def seeni njombe, yow nga gàddu leen seeni bàkkaar, loolu yaakaar naa du ko jar. Bàyyi leen ñoom, bu dee ñoo ko def, seen diggante ak seen borom la, bu ñu ko deful ñoo xam. Waaye yow boo ca nekkee di law lawi di ca commentaire, amoo ci benn preuve, nga gàddu leen seeni bàkkaar, jàpp naa yi du ko jar. Waaye ñu wattandiku tamit lu bari ci caaxaan yi. Caaxaan bari na trop trop suñu réew mi, moo xam ci rajo yi la, moo xam ci télé yi la, moo xam ci portable yu yor yi la, rawatina ci portable yi. Ñu xool ni ñu ciy paasee suñu waxtu bu baax a baax, ndax ñun jigéen ñi xam nga dañoo xaw a am jot, te ñu toog suñu kër rek, fu ne ñu dugg fa. Boo duggee WhatsApp, boo paree nga dem ci Facebook, dem Instagram, dem TikTok, jël sa waxtu yëpp def ko ci portable bi rek. Amaana doo ci xool sax loo xam ni mën na laa jariñ, ndaxte portable paaka ñaari boor la. Am na lu baax, waaye am na loo xam tam lu safaanu la. Mën nga cee jariñu, waaye mën nga cee loru. Mën nga xool yow li nga xam ni mën nga cee jariñu, nga jëfandikoo ci. Li nga xam ne yow jàpp nga ne lii day yàq sa waxtu, nga teg ko fële, ndaxte waxtu kat dafa nekk loo xam ne lu cher la. Ndaxte sa waxtu bi balaa nga xam ne cher la, bu tee teewee di nga bëggoon Yàlla yokkal la sa fan yi de, te Yàlla duñu yokkal dara. Ku ne sa waxtu bu jeexee da ngay daay dem. Kon waxtu yi ñu bañ koo yàq ci loo xam ne amul benn solo. Moytu tamit télé yi nga xam ni amaana seen programme yi lu ci ëpp du defar jikko jullit, rawatina suñu télé yi nga xam ne ay théâtre la ñuy teg wala ay téléfilm. Ndax bu njëkk ba télé théâtre tubaab bi la ñu naan, film tubaab bi la ñu naan andil ñu xonq tur wala ñu andil ñuy mexicain yi, waaye léegi ay nit yu ñuul comme ñun di làkk dafay yàq suñuy jikko. Ndaxte théâtre yi ñuy jouer léegi, boo gisee théâtre yu njëkk ya daan jàngale jikko yu baax, ay ngor, ay jom, yooyu jouer tuñ loolu léegi. Léegi yooyu la ñuy jouer, ay infidèle, ay yeneen ak yeneen yoo xam ni boo koy seetaan yow dina yàq lu bare bari sa jikko. Xale yow mi nga xam ne muskallaf nga sax, amaana yow Yàlla mën na dimbali am yoo xam mu ñu la ci yóbbu, waaye xale bi nga xam ne mi ngi toll ci 12 ans, 15 ans jëm 20 ans, âge boobu nga toog di seetaan yenn théâtre yi, ñu ngi yàq sa jikko, parce que image dafa am lu muy jouer ci nit. Image bi nga taxaw di ko seetaan, bul jàpp ne yow du jeexital si yow, déedéet. Loolu nit màggewu ko. Image bi ngay seetaan, ñoom boo gisee tubaab bi andi ñu télé, ñoom xam nañ li tax ñu andi ñu ko, ndax buñ ñu ko andilee si yàq gi ñu bëggoon def ci la gën a yombee. Parce que nit ki li muy seetaan rek, da ngay gis lu génn ci télé bi, du yàgg dara nga gis xale yi génn ko di ko def di wala ñu koy soloo. Ndax lan? Dañ koy image dafay marqué ci seen bopp, dañ koy daal di appliquer ci lu gën a gaaw. Kon nga xool li nga xam ne yow fa ngay paas say waxtu ci, surtout ci théâtre yooyu. Théâtre yi ma gis léegi yu ci bëree bëri bëri defarul jikko, contraire dafay yàq jikko jullit bi, rawatina ñun jigéen yi nga xam ne dañuy am temps toog ci télé yi soo ba ngoon, théâtre bu jeex Nga jàpp moroom ma, te du la jàngal dara loo xam ni dina la yokk sa diine wala lu la jariñ sa àddina, du la jariñ lu bari. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Waaye tamit ñu bàyyi xel tamit li nga xam ni mooy suñu wareef ñun jigéen ñi, comme ni ma ko waxee sànq, mooy ñu yar njaboot gi ci yarub islaam, jéem leen a tënk ci Alxuraan ak sunna bi nga xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon nañu bu ngeen demee ba jamono jaxasoo ni mu mel tey, nga xam ni kenn xamul foo jëm, pëccaxoo bi rajaxoo bi bari ba bëgg a dee, dafa ne woon dellu leen ci Alxuraan ak sunna te ngeen téye ko bu baax, mën ko seeni dëgëj, ndax moom li nga xam ni moo la mën a muccal àdduna, mën ñoo muccal àllaaxira. Ndax nañ xam ni Alxuraan ak sunna mooy gaalu yent Yàlla Noox. Képp ko bëgg a mucc, ca ngay jéem a teg sa tànk boo bëggee texe àdduna, texe àllaaxira. Buñ ne fi tegg téere Yàlla bi ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lan la ñuy dund? Dund ku metti, dund ku jaxasoo mooy koy tey li ñu dal. Ndax ñun xamatuñ fu ñu jëm, dañoo mel ni koo xam dañoo réer, te pourtant am nañ fu ñu jëm, ndax tegal nañ ñu téere Yàlla bi ak sunna yonent bi ñu jaar leen fii. Ñun ko fi tegg ni déedéet, ñun tubaab yi la ñuy toppandoo, fu ñu teg seen tànk ñu teg fa seen tànk. Ah, loolu nag fa ñuy jëmee nekkul foo xam ne fu gën lay doon. Ndaxte bu ñu gisee àdduna bi tey wala suñu réew bi tey ni muy doxee, ah, ci àdduna bi dafay dox ci ak lëndëm gu metti. Naa ko àdduna bi day dox ci lëndëm goo xam ni lëndëm gu metti la, ndax mën nañu wax ni àdduna bi ñu ko ŋànk mooy noonu islaam yi, te fa ñu jëmale mooy ci yoon boo xam ne yoonu iblis lay doon, te Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ndax noonu islaam yi nga xam ne ñoo ŋànk àdduna bi, téye dund àdduna bi ci seen loxo. Ni àdduna bi fu mu toll tey dafa lëndëm, ndax lan? Ñi ko ŋànk mooy noonu islaam yi, ñoo téye àdduna bi, te fu ñuy jagal jëmee mooy ci yoonu iblis la ñuy jëmee. Te mën naa wax ni seen nouvel ordre mondial boobu ñu teg yooyu yëpp, li ñu bëgg mooy benn la àdduna bi ci benn kii boo xam ni fa ñu jëmal nit ñi mooy nit ñi dootuñu amati benn diine, seen référence diine yeeg yëpp dañ koy dindi teg ko fee, topp ñoom seen programme boobu nga xam ni dañoo bëgg a benn la àdduna bi, moom lañ tuddee seen nouvel ordre mondial boobu, ngir lan? Jël àdduna bi def ko benn dëkk. Te lan moo leen koy may? Mu ni dañuy fexe ba nit ñi dootuñu amati diine, dootuñu amati jikko yi ñu amoon ci ceet ci seen maam ak yëpp, dañ koy teg fële, topp ñoom seen programme boobu nga xam ni ci yoonu seytaan rek la ombal nit ñi jëmaleen ci. Kon àdduna bi tey dafa tegu ci ak lëndëm te comme nag lëndëm bari na, nañ dellu ci li nga xam ni moom la ñu Yàlla subhaanahu wa taala andil, muy téeréem bi nga xam ne moom la ñu yónnee, yebal ab yenentam mu andi sunna bi nga xam ne moo ñu koy niital. Kon loolu mooy jaarwaay bi nga xam ne buñ ci jaaree, incha Allah Yàlla dañu niital ba ëllëg ñu mën a texe. Kon xam naa waxtu bi jot nañu, day tombeek sax li ñu jotoon a tënk si ay point jeex, waaye loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy fàttali suñu bopp, di ko fàttalante ak suñu mbokku jullit, rawatina suñu mbokku jigéen, ñu bàyyiwaat xel ni xam ne ñun sas bi ñuy xaar nekkul sas boo xam ne sas bu tuuti la, ndax ñoo war a defar kër yi, ñoo war a defar société bi, ñoo war a defar kër yi, defar société yi, yar njaboot gi ci ni ko Yàlla bëggee ak ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggee. Ndax ndaw yi Sénégal am nañ chance boo xam ni am nañ ay ndaw. Bu ne boo xoolee dëkk européen yi, seen dëkk yi amatul ndaw, ay màgget ak fa nekk. Sénégal nag Yàlla may na leen chance ñu am ay ndaw, waaye ndaw yooyu ndax dañ leen war a boyal rek bàyyi leen? Déedéet, dañ leen war a encadrer, yar leen ci yar bi gën, jàngal leen seen diine, jàngal leen pas-pas bu wér, waaye jàngal leen métier ba ëllëg ñu mën a jariñ seen bopp. Waaye waruñu jël rek ni ndaw yi bàyyi nañ rek, ñu jaar leen, dajale leen yëpp, groupe leen, yóbbu leen ci école yi, ñu formé leen formé bu baaxul, bu génnaatee di def ay sofaan comme ni ñu ko gisee tey suñu réew mi. Chaque jour nga dégg rey nit, chaque jour nga dégg loo xam ni lu sofaanu la. Dañ moo ñu ko yóbbee, dañoo bàyyi suñu place ba ñu tegoon ñun jigéen ni ñun kat dañuy dem fu góor ñu taxaw, ñu taxaw fa, di jéem a dirante góor ñi ak mbagg. Loolu du suñu rôle, du ñu place. Loolu tubaab yi ñoo ñu ko andil, ndax ñoom loolu lañ def seen réew ba seen réew yàqu. Léegi ñoom ñu bëgg ñu koo andil, ndax ñoom dañoo génne seeni jigéen, seeni ndaw yàqu, seen société yàqu. Léegi ñoom tam ñu bëgg ñu ko andi. Bu ko defee ñu yow jigéen bi mu toog fii di toog ko yàq ka bale de, demal ca biti nga lu góor fu góor ba taxaw na nga fa taxaw. Léegi yow sa doom bu koy yar, ñun la léegi doom yóbbu ko ci école ba, nga dajale doom yëpp yóbbu ci école ba, ñoom ñu yaree ko ni mu leen neexee, jikko yi ñu bëgg a def si ñoom ñu def ko si ñoom, moo xam góor jigéen, moo xam lépp lu ñu bëgg a jàllale ci programme yàq xale yi ci biir école yi lañ ko bëgg a jàllale. Kon loolu war nañ koo xam bu baax a baax. Kon ñu xamaat sas bi nga xam ni moo ngi xaar ñun jigéen ñi, nekkul ni rek sas bu ndaw la, déedéet, sas la boo xam ni buñ ko defee ëllëg Yàlla subhanahu wa taala daf ñu ciy fay, ñu def ko te Yàlla rek tax, Yàlla may ñu texe àdduna ak àllaaxira.
Wax ji nag xam naa lu ci jub bariwut, waaye lu ci jub ñu xam ni si Borom bi subhaanahu wa taala la, lépp lu ci dëng nag ñu xam ne ci man la, ndax ndongo su ndaw laa bu tooyee di te xam-xam bi bariwul lool. Waaye dañoo bëggoon rek fàttalante ak yéen lii. Ñu fàttali gi nag ñun si bopp ñoo si jiitu, fàttale ko ak suñu mbokk jullit. Lépp lu ci jub ñu xam ne ci Yàlla subhaanahu wa taala, lépp lu ci dëng ñu xam ne ci ñun la. Yàlla nañ Yàlla wan jub bañ gis jub, ñu man ji may ñu xéewal ñu topp ko, waaye mu wan ñu sofaan bañ xam ne lii sofaan la, mu may ñu ñu mën koo moytu. Yàlla may ñu dund texe àdduna ak àllaaxira, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Di jaajëfal mbokk yi fi teew yëpp, di leen ziyaar bu baax ba di kontaan nag ci daje bi ma daje ak samay mbokk. Maa ngi ci kontaan bu baax a baax, di ziyaar, di jéggalu tamit kàddu yi ñu yëkkati ci kanamu kilifa yi, ñu ngi sukk di jéggalu si ñoom, di leen ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Ñi nga xam tam ñoo jiite programme di ko def chaque année tamit, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm leen, Yàlla gën a yombal liggéey bi, ndax liggéey bi du liggéey bu yomb, waaye lépp luñ ci jëf yal na Yàlla fay leen ko te ñu bañ cee gis seen bopp. Yàlla mën na ko, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Lépp luñ ci yéene rek Yàlla nañ ci am loo xam ne moo sut seen jot. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Ñoo ngi lay jaajëfal di la wax jazakillahu xayran. Yal na Yàlla yokk xam-xam bi te wéral cër yi. Soxna Fatima Gueye muy jàngalekat di yarkat, yor daara ju mag fële ci cité Apix bu Tiwaawoon Pël. Ñoo ngi lay ñaanal yal na Yàlla yokk xam-xam bi te wéral cër yi. Mu indi thème yu am solo, macha Allah. Thème bi mu indi woon muy jikko sax, ay thèmes yu bari dafa duggaat ci biir, ndax thèmes yi mu duggaat ci biir yëpp, benn bu ci nekk rek thème la boo xam ne mën nañ ci waxtaane journée bi yëpp. Ndax bu nee jikko ba pare duggaat ci kersa, te bi mu duggee ci thème bi dafa gën a duut baaraamam jigéen ñi, ndax mbooleem li nga xam ni moom moo ëmb thème bi, lu ci bëri dafa gën a jëm ci côté jigéen ñi. Ndax bu ñu waxantee dëgg, ñun jigéen ñi, ma di ci njëkkee sama bopp, défaut bu ci bari ci ñun la féete. Ndax góor ñi, wax dëgg Yàlla, jot yu bari amuñu ko. Bu ñu xëyee ñu ngi daw wuti lu njaboot gi lekk, macha Allah, di daw ba guddi jot ñu ñëw tëdd. Waaye jigéen ñi dañoo am jot lool. Bu dee jëw gi ci jigéen ñi la ëppee, bu dee ñàkk kersa gi, ngeen baal ma, ci jigéen ñi la ëppee. Ndax li gën a yàq société bi tey mooy kersa gi dañ ci jigéen ñi. Parce que am na loo xam ne bu fekkoon ni yaatu na ci société bi, lu bëree bëree bëri dañ ko daw, te mooy kersa. Waaye loolu moo fi deñ tey, moo nekkatul ci jigéen ñi. Kersa deñ na fi, ñaawteef yi bari na, wax ju bon yi, wax yu ñaaw yi bari na fi, te lépp ci jigéen ñi la ëppee. Su ko defee ragal Yàlla tamit, ndax jullit bi dafa war a ragal Yàlla. Laal na ci ragal Yàlla. Jullit bi dafa war a ragal Yàlla ci lépp lu muy jëf ak lu muy wax. Comme ni mu ko waxee, kenn ku ci nekk nga xam ne am na ñaari malaayika yoo xam ne bu ñu xëyee ñu ngi ci sa mbagg yi, di nga xam ni mission bi Yàlla la ñuy dox. Te malaaka du moy, liñ ko sant moom lay def. Lépp loo wax wala nga jëf ko, ñoo ngi koy bind di ko yóbbu ci Borom bi tabaaraka wa taala. Kon nit ki lépp lu muy jëf wala mu koy wax, bu xalaatee ne ah, malaaka yi kat, lii may wax wala lii may jëf, malaaka yi dañ koy bind, te bu ñu paree dañ koy yoti borom bi tabaaraka wa taala. Yaakaar naa ne loolu bu ci bàyyee xelam dina xoolaat bu bopp bu baax a baax li muy jëf ak li muy wax. Baneen bi muy cet gi, lépp ci jigéen ñi la laal, ndax yaakaar naa ne bu ñu nee set moom, jigéen ñi moo ñoo féete woo wàll googu, te mooy xëy ne ci kër gi li leen war, war a setal kër gi, war a setal njaboot gi, ba nga xam ni borom kër bi nga xam ne xëy na dem sonn daani dooleem ñëw, bu ñëwee ci kër gi war na fi fekk loo xam ni coono bu mu fekkoon ci biti rek, bu duggee ci kër gi coono boobu bu doon 10 la, juróom-ñett yépp dina wàññeeku. Waaye loolu lépp duñ ko man ndax ñàkk jot, maanaam jot gu bari, jot gu bari, jot gu bari moom saa yu amee rek bàkkaar yu bari rek. Boo toogee nekk bàyyi la la war, nekk ci la nga warta nekk, yaakaar naa ni lu bare bari du sotti. Kon yaakaar naa ni waxtu bi daf ñoo tënk, waxtu bi daf ñoo tënk lu baree bari. Comme ni ma ko waxee, moom li mu laal yépp benn bu ci nekk rek tem la. Su ko defee ñu ngi ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu may ñu dégg ak topp. Di ñaan comme ni mu ko waxee, daje bi nga xam ne moom lañ fiy daje, yal na Yàlla defal ndam ci daje bi. Kilifa yi nga xam ne ñoo koy sàkku taxawal ko, liñ ci jublu yàlla nañ ci Yàlla defal ndam, te mooy suqale Sam-Sam comme niñ ko tuddee.
Muy loo xam ni maam yi ñoo ko fi sampoon, bàyyil ñu ko fi, ñu bëgg mu jëm ca kanam, daara yi di riir, jàkka yi bari fi. Yal nañu Yàlla defal ndam ci loolu. Ñoo ngi jéggal bu baax a baax ci kàddu yu gudd yi, di wax ni asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yal na Yàlla fay leen yiw yu bari. Kàddu yi leer na, wax ji am na solo. Yal na Yàlla may dégg ak topp. Du jar ñu fiy nekk di jaaraat ci li ñu jaaroon lépp. Ku dégg waxtaan wi xam ni ki ko doon def ab jàngalekat la, waaye ab wootekat la. Yal na Yàlla gën koo kàttanal. Ndax mën naa ni li ma Cheikh Abdallah wax, nee na waxtaan wi yéex nañ ko ko wax, ndax keneen la ñu waxoon pour mu def waxtaan wi, waaye Yàlla dogal mu am ngant, ñu woo ko ci diggante bi, ci diggante bu gàtt préparé na fi lii lépp. Yal na Yàlla fay ko yiw yu bari. Ñu njëkkante ak waxtu wi, dañuy daal di jox sunu mbokk Cheikh Abdallah mu jàllale moom tamit li mu war a jàllale, te mooy lenn ci mbokk gi ni mu ràbbantikoo, mu jéem ñu ko faram-fàcceel. Boo ko defee ñun ñëpp ñu jariñu ci, incha Allah.
Baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokk la Abdallahi Njaay, di doom si Sëriñ Maseer Njaay, di sëtub Sëriñ Ndogal, moom maam Ali Njaay, moom sunu maam Maseer Jay la, moom sunu maam Njaga Kumba, moom sunu maam Jinaaw, rahimahullahu taala. Di dellu di sant Borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ni moo nu dajalewaat fii ci Sam-Sam. Ñu baaxoo saa yun fi dajee di jël ak kàddu di waxtaane lenn ci dunduk sunu maam Jinaaw ak di jéem a leeral lenn ci càllale wala lenn ci ak mbokk gi ñu jokk ci moom. Waxtaane maam Jinaaw nag dina nekk lu yomb ci ñun ndax ñaari mbir. Benn bi mooy liñ liir ci moom ci luñ bind bariwul. Bi ci des mooy liñ xam ci moom ak su néew génn jàng ak jàngale ak yar. Aha, ñaari tomb yooyu moo tax bu ñuy waxtaan ci moom mën na bañ a jël taabu yàgg lool. Waxtaane maam Jinaaw tamit, boo gisee saa yuñ fi dajee di ko wax ak waxaat, dafa am ay jubluwaay. Benn bi mooy ñu mën a xam suñ cosaan, waaye xam tamit am nañ ay maam yu baax yu mat royukaay lool. Loolu daf ñuy dimbali ci yoon wi. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci Xunayni das ko fa loroon ci kàddu. Ginnaaw bi mu séddalee benn séddale, benn waay jug daan ni séddale bii de ak maanu amu si, ak maanu amu si. Waaw, dafa waat, daf ko waat: wallahi inna haasihi alxismatu ma udila fiha wa ma urida biha wajhu Allah. Séddale goo xam ni maanu amu si, waaye Yàlla tamit taxul. Biñ ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, lan la wax? Dani: wa man yaadil in lam yaadil Allah wa rasulu. Ana kan mooy maanu su fekkee Yàlla akub yonenteem maanuwul? Waaye lam sa teg mooy li mu wax bi yonent bi xelam demee si Muusa alayhi salaatu wassalaam, dani: rahima Allahu Muusa qad uziya bi aksara min haza fa sabar. Gis nga am royukaay ni mu mel. Si sanse rek xelam dafa dem si Muusa, mu ni Yàlla na Yàlla yërëm Muusa, lor nan ko lu ëpp lii mu muñ. Su ko defee nekkul waxtaane maam Jinaaw dañ see jublu di ko bàkkoo wala di doyloo ab liggéeyam ba tax duñ def li ñu war a def suñ diggante ak suñu Boroom subhaanahu wa taala. Ñun loolu du suñ manhaj. Suñ manhaj mooy tilka ummatun qad xalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, Wala tusaluuna amma kaanu yaamaluun. Ñoom ay nit yu baax lan yoo xam ni woy nan lépp luñ fàgg woon ci lu baax, ñoom ñoo ko moom, waaye ñun tamit luñ fàggu ci lu baax ñoo ko moomal suñu bopp. Kenn du ci dajeeg sa boroom mu lay laaj ana ci lan lan doon def ñoom, waaye kenn ku nekk sa jëf lan lay laaj. Wa an laysa lil insani illa ma saa. Yàlla nee na doomu aadama amul lu dul lu mu jëf. Bokk na ci jubluwaay yi tax ñuy waxtaane ka waxtaane waat sunu maam Jinaaw rahimahullahu taala, mooy ñu mën di leen fàttali ko ci ñaan, ndax tamit loolu lañ dese ak ñoom, ndax ñu bokk ci ñi Borom bi subhanahu wa taala di wax ni: wallazina jaa'u min baadihim yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ixwanina allazina sabaquna bil iman wala tajal fi qulubina ghillan lillazina amanu rabbana innaka raufur rahim. Su ko defee si noonu si la ñu wax ni maam Jinaaw rahimahullahu taala jaar na fi doomi jullit yu bari jaar, sa mooy toll si jàng jàng, mu doore ko si dëkkam boobu mu fekk baax, muy Coxol. Nett la nu tamit ni lu ëpp si am njàngam mi ngi ko jànge si dëkk bu ñuy wax Siin Ma Kumba. Ginnaaw étape boobu muy marxalatu taalim, muy étape bu jàng, mu soobu si beneen étape boo xam ni moo gën si li doomu aadama ki def, moo gën si li nit ki di def ginnaaw bu mu jàngee ba noppi, sa mooy jàng ak jàngale. Étape bu jàng ak jàngale nag, su maam Jinaaw lépp lu mu daj si ay jafe-jafe, si étape boobu la ko daj. Moo taxoon bi mu si sooboo mu bari ay dëkk yu mu jaar, ndax fépp fu mu nekk rek su demee ba am gàllankoor si jàng ak jàngale, daf koy jaral mu jóge foofu tuxu dem si beneen barab. Loolu moo waral tuxoom yu bari yi nga xam ne yéen a koy dégg ak dëkk yi nga xam ne yépp jaar na si ba ni mu agsee si dëkk bii di Sam-Sam. Mu daje fi ak genn góor gu ñuy wax Biraan. Biraan moomu moo ko dogal ay tool jox ko mu nekk fa di jàng jàngale ak di bay di dunde. Foofu maam Ginnaaw daje woon ak Biraan ba léegi moom la ñuy wax Sam-Sam Biraan. Maam Ginnaaw nag rahimahullahu taala, comme niñ ko xamee, Yàlla wërsëgaloon na ko ñetti doom. Kenn ki moom lan daan wax maam Njaga Kumba, ki si des mooy sunu maam Birima ak sunu maam Mbay Kumba. Maam Birima nee nan moo nekkoon Ngookin, si la waa Kër Ma Yaasin yëpp soqee ko. Ñu wax ni maam Mbay Kumba moom la yóbbu woon Kër Ma Kumba, si la waa Kër Ma Kumba soqee ko. Maam Njaga Kumba nag mooy doomam ji nga xam ni moo nekkoon fii Sam-Sam. Taarix nettali na tamit ni dëkk bi ginnaaw njabootug maam Njaga Kumba gentoon na, ginnaaw njabootug maam Jinaaw mu bàyyi fi njabootam googu di maam Njaga ak maam Birima ak maam Mbay Kumba, dëkk bi gent na lu toll si 20 at yoo xam ni seeni kenn dëkkewu fi, si sababu benn buur bu leen jaayoon doole ba jële leen fi. Waaye sunu maam Njaga Kumba moom bi muy dem mi ngi demoon dëkk bu ñuy wax Nàkki, fa la jóge woon daal di doguwaat dellusiwaat Sam-Sam ngir dundalaat ko, ñëw fii si Sam-Sam ànd koog nag di wër si dëkk yi fépp foo xam ne ku sant Njaay nga fa rek mun la ñëwoon dellu suñu dëkku maam dundalaat ko. Noonu la Sam-Sam delloowaate ak dundam ba jon ba jamono ji nga xam ne si ni si leen wax ak yéen. Si noonu nag si leen tàmbalee tudd leen si càllale gi nga xam ni moonu jokkale si sunu maam Njinaaw rahimahullahu taala. Comme ni ñu ko waxee, maam Njinaaw juróom benn ñetti doom yooyu mu am, ñun ñi ngi fas yéene topp maam Njaga Kumba ndax moom lañ xam ak njabootam. Ko defee yi si des tamit, comme niñ ko baaxoo di waxee toujours rek, képp ko ñu ngi continuer di ko gëstu, waaye képp ku si am xam-xam tamit ci njabootuk sunu maam Birima ak sunu maam Mbay Kumba, ñu boole xam-xam yooyu incha allah mu nekk lu ñuy jariñoo ba ila qiyaami saa. Sunu maam Njaga Kumba rahimahullahu taala moo nekkoon way juru sunu maam Maseer Jayla ak sunu maam Ibra Jayla ak sunu maam Habsa Jayla ak sunu maam Abdu Ndaak ak Malaamin Ndaak. Bu dee Abdu Ndaak xamaloon ko ak njaboot, bu dee Habsa Jayla tamit benn doom lañ ko xamaloon. Bu ko defee foofu nag si la ni ñëw si Njabootuk sunu maam Maseer Jey la, moom sunu maam Njaga Kumba. Maam Maseer Jey la moo nekkoon way juru sunu maam Ali Njaay ak sunu maam Abdou Xayta ak sunu maam Habsa Birama ak sunu maam Jey la. Ñu ñëw ci sëti Maseer Jey la yi bàyyeekoo ci doomam ji di maam Ali Njaay, moom sunu maam Maseer Jey la. Kooku mooy Sëriñ Ndogal Njaay ak maam Yaasin Njaay ak Aji Njaay. Suñ ñëwee ci sëti sunu maam Maseer Jey la yi bàyyeekoo ci doomam ji di Abdou Xayta, moom sunu maam Maseer Jey la, mooy Absa Njaay ak Njàmme Tiin ak Mattaar Njaay ma dëkkoon Mbuur. Suñ ñëwee ci sëti Maseer Jey la yi bàyyeekoo ci Absa Birama, mooy sunu maam Mouhamed Sey ak Mouhamed Lamine Sey. Suñ ñëwee ci sëti Maseer Jey la yi bàyyeekoo ci doomam ji di Jey la, mooy sunu maam Njaga Jaane ak Sëriñ Jaane, ñooñu waa Njaane lanu. Suñ ñëwee ci sëtaati Maseer Jey la yi bàyyeekoo ci sëtam bii di Sëriñ Ndogal, mooy sunu baay Njàmme Njaay ak sunu baay Mbay Kumba Njaay ak sunu bàjjan Nogoy Njaay, bàjjan Yaasin Njaay. Ñoom ñii nag soxna Mati Ibra Njaay moo nekkoon seen way juru jigéen. Su sët ba léegi ci sëtaati Maseer Jey lay bàyyeekoo ci sëtam bii di Sëriñ Ndogal, mooy Mouhamed Njaay, ñu gën koo miin ci Baay Cekka, ak Mati Njaay ak Mbeeñ Njaay ak son papa Maseer Njaay. Ñoom ñii nag seen way juru jigéen mu ngi tuddoon Ndey Faatu Faal. Ba léegi sëtaati Maseer Jey la yi bàyyi ko ci sëtam bi di Sëriñ Ndogal, mooy Daam Sukkay. Moom nag Sukkay Faal moo nekkoon way juróomu jigéen. Ñëwaat ci sëtaati Maseer Jey la yi bàyyeekoo ci sëtam bi di maam Yaasin Njaay, moom sunu maam Ali Njaay, mooy Xadija ak Faatu Mbuub. Xadija nag moo nekk way jur Sëriñ Mudu Xabbaan Gay mi toog. Bu dee Faatu Mbuub moo nekk way juru Jaal Jóob ak Njóoba Faal. Bu ñëwee ci sëtaati Maseer Jey la yi bàyyeekoo ci doomam ji di Absa Njaay, moom sunu maam Abdu Xayta, mooy Abdu Xulle ak Koddu Xulle ak Xadi Xulle. Bu ñëwee ci sëtaati sunu maam Maseer Jey la yi bàyyeekoo ci doomam ji di Mataan Njaay, moom sunu maam Abdu Xayta. Ci sëtaati sunu maam Matar Njaay yi bàyyeekoo ci doomam ji di Abdu Xayta Njaay, moom sunu maam Maseer Jay la, moom sunu maam Njaga Kumba, moom sunu maam Jinaaw. Maam Matar Mbaaco moo nekkoon way juru maam Matar Njaay, ngeen baal ma, du Matar Mbaaco, mo Matar Njaay mi mooy way juru sunu maam Mor Sey Njaay wala sunu baay Mor Sey Njaay ak Badara Njaay ak Abdu Njaay ak Bàjjan Faat Njaay ak Miliyan Njaay ak Mati Njaay ak Ndey Astu Njaay ak Maam Jaara Njaay. Ñoom ñii nag soxna Ñang Faal moo nekkoon seen way jur wu jigéen. Léegi nag ñoo ngi jublu ci doomi sunu maam Ibra Jey la, moom sunu maam Njaga Kumba, moom sunu maam Jinaaw. Maam Ibrahima Jey la moo nekkoon way juru Matar Mbaaco ak Mor Mbaaco ak Mutufa Mbaaco ak Anta Mbay Njaay ak Anta Mbisaan Njaay ak maam Yaasin Njaay. Ñu ñëw ci seti sunu maam Ibra Jey la yi bàyyeekoo ci doomam ji di Matar Mbaaco, mooy Mor Sey Njaay ak Mati Ibra Njaay ak Anta Njaay ak Yaasin Njaay. Ñu ñëw ci setaati sunu maam Ibra Jey la yi bàyyikoo ci doomam ji di Mor Sey Njaay, mooy Muxtaar Njaay, ñu gën koo miin ci Paap Njaay, ak Mati Njaay, ñu gën koo miin ci sunu bàjjan Kinne, ak Ndey Maane Njaay ak Anta Njaay. Ñoom ñii nag ku ñuy wax Cekka Njaay moo nekkoon seen way juru jigéen. Bokk na ci setaati sunu maam Ibra Jay lay bàyyi ko ci doomam ji di Mor Sey Njaay, mooy Moustapha Njaay, ñu gën koo miin ci Matéyër, ak Amina Gay ak Ali Njaay ak Ibrahima Njaay ak Alhaaji Sëriñ ak Mbay Saar Njaay. Ñoom ñii nag ku ñuy wax ko duqulle moo nekk seen way juru jigéen. Bokk na ci setaati sunu maam Ibra Jey la bàyyi ko ci doomam ji di Mor Sey Njaay, mooy Ibrahima Njaay ak Siidi Njaay ak Ndey Maram Njaay ak Jibi Soxna. Sukkay Faal moo nekkoon seen way juru jigéen. Ba tey ci setaati sunu maam Ibra Jey la yi bàyyi ko ci doomam ji di Mor Sey Njaay, mooy ma Dikke Njaay. Moom nag Aminatu Jóob moo nekkoon Way juróom wu jigéen. Ñu ñëw ci setaati sunu maam Ibra Jey la yi bàyyi ko ci doomam ji di Ibra Njaay moom sunu maam Matar Mbaaco, mooy Nogoy Njaay ak Yaasin Njaay ak Njàmme Njaay ak Mbay Njaay. Ñoom ñi nag Sëriñ Ndogal moo nekkoon seen way jur wu góor. Ba tey ci setaati sunu maam Ibra Jey la yi bàyyi ko ci doomam ji di Mati Ibra Njaay, mooy Alfa Jóob ak Jaal Jóob ak Ibrahima Jóob ak Faatu Njaga Jóob ak Daawur Jóob. Ñoom ñi nag Alxaaji Sëriñ Jóob moo nekkoon seen way jur wu góor. Ñu ñëw ba tey ci setaati sunu maam Ibra Jey la bàyyi ko ci doomam ji di Anta Njaay wala mum Moor mum Matar Mbaaco, mooy Maymuna Sekk. Ba tey ci seti sunu maam Ibra Jey la yi bàyyi ko ci doomam ji di Moor Mbaaco Njaay moom sunu maam Ibra Jey la. Maam Moor Mbaaco moo nekkoon way juru Abdu Njaay ak Abdu Ndaak Njaay ak Maseer Njaay ak Sala Njaay. Ndey Faale Njaay moo nekkoon seen way juru jigéen. Ba tey sëti sunu maam Ibra Jey la yi bàyyi ko ci doomam ji di Moor Mbaaco, mooy Maane Njaay ak Ibrahima Njaay ma dëkkoon Ñooro ak Jayla Njaay ak Jibi Asta Njaay ak Njàmme Njaay. Ñoom ñi nag Ndey Faatu Tiin moo nekkoon seen way juru jigéen. Ba tey bokk na ci sëti Ibra Jey la yi bàyyi ko ci doomam ji di Mor Mbaaco Njaay, mooy sunu maam Safi Njaay ak Mbeeñ Njaay. Zeynabu Sekk moo nekkoon seen way juru jigéen. Ba tey ci setaati sunu maam Ibra Jey la yi bàyyi ko ci doomam ji di Abdu Njaay moom sunu maam Mor Mbaaco, mooy Nogoy Njaay ak Mor Sey Njaay ak Mor Mbaaco Njaay ak Aminatu Njaay ak Sëriñ Ndogal Njaay ak Moodu Njaay. Roqayatu Tiin moo nekkoon seen way juru jigéen. Bokk na ci setaati Ibra Jey lay bàyyi ko ci doomam ji di Abdu Njaay moom Mor Mbaaco ba tey, mooy sunu bàjjan Absa Njaay. Kumba Sën Jóob moo nekkoon way juróomu jigéen. Ñu ñëwaat ci setaati sunu maam Ibra Jey la yi bàyyi ko ci doomam ji di Abdu Ndaak Njaay moom sunu maam Mor Mbaaco. Abdu Ndaak moo nekkoon way juru Jaal Njaay, moom nag Roqaya Tiin moo nekkoon way juróomu jigéen. Ba tey ci setaati Ibra Jey la yi bàyyi ko ci doomam ji di Abdu Ndaak moom Mor Mbaaco, mooy Roqaya Njaay ak Muudu Sey Njaay ak Aysatu Njaay ak Usmaan Njaay. Safiyatu Njaay moo nekkoon seen way jur jigéen. Setaati Ibra Jey la yi bàyyi ko ci doomam ji di Maane Njaay moom sunu maam Mor Mbaaco, mooy Ngoos Njaay ak Xalima Njaay ak Yaasin Njaay ak Njoogu Njaay ak Woli Njaay ak ku ñuy wax Ndey Njaay. Ba tey setaati sunu maam Ibra Jey la yi bàyyi ko ci doomam ji di Ibrahima Jey la Njaay moom Mor Mbaaco, mooy Roqaya Njaay ak Xawa Njaay ak Aja Njaay ak Muhammed Njaay. Bokk na ci setaati Ibra Jey la yi bàyyi ko ci doomam ji di Jey la moom Mor Mbaaco, mooy Ibra Sàll. Ñu ñëw ci setaati sunu maam Ibra Jey la yi bàyyi ko ci doomam ji di Asta Njaay moom Mor Mbaaco. Asta Njaay moo nekkoon way juru Muhammed Gueye ak Dam Gueye ak Mbenn Gueye ak Xawa Gueye ak Nogoy Gueye. Setaati Ibra Jey la yi bàyyi ko ci doomam ji di Njàmme Njaay moom Mor Mbaaco, mooy Mor Njaay ak Yamma Njaay. Bokk na ci setaati sunu maam Njàmme wala boog sunu maam Ibra Jey la yi bàyyi ko ci doomam ji di Njàmme moom Mor Mbaaco, mooy Faatu Njaay ak Mati Njaay ak Mandeela Njaay ak Muhammed Njaay ak Safiyatu Njaay. Ñoom ñi nag Yaasin Njaay moo nekkoon seen way juru jigéen. Bokk na setaati Ibra Jey la yi bàyyi ko ci doom ji di Njàmme ba tey, ku ñuy wax Ali Njaay ak Madikke Njaay ak Adama Njaay ak Awa Njaay. Ñoom ñi nag Jayla Xumma moo nekkoon seen way juru jigéen. Ñu ñëw ci setaati sunu maam Ibra Jey la yi bàyyeekoo ci doomam ji di Safi Njaay moom sunu maam Mor Mbaaco. Safi Njaay moo jur Sëriñ Ndogal Njaay ak Mbay Gay ak Cekk Gay ak Ndey Zeynabu Gay ak Ibbu Gay ak Muudu Gay, wala boog Muudu Gay moo nekkoon seen way juru góor. Ñu ñëw ci setaati Ibra Jey la yi bàyyeekoo ci doomam ji di Mbeen Njaay moom Mor Mbaaco, mooy Ibrahima Fall ak Baydam Fall ak Ngoone Fall, Busa Fall, Ndey Tuuti Fall, Njaga Fall ak Ummi Fall, Muudu Fall, Njàmme Fall ak Ale Fall. Ñu ñëw ci doomi sun njabootu sun maam Muttufa Mbaaco moom sunu maam Ibra Jey la moom Njaga Kumba moom maam Njinaaw. Maam Muttufa moo nekkoon way juru Muhammed Njaay Ak Mbay Saar Njaay ak Fatim Njaay ak Alfa Njaay. Ñoom ñi nag Jobbe Njaay moo nekkoon seen wayjuru jigéen. Maam Mutufa moo nekk tamit wayjuru Muhammed Njaay, moom nag Aïsatu Siise moo nekkoon wayjuramu jigéen. Ba léegi bokk na si njabootuk sunu maam Mutufa Mbaaco mooy Madikke Njaay ak Mbate Njaay ak Aminatu Njaay. Ndey Mati Njaay moo nekkoon seen wayjuru jigéen. Bokk na si njabootuk sunu maam Mutufa ba léegi ku ñuy wax Mati Njaay, kooku nag Mareem Njaay wala Ndey Mareem Njaay moo nekkoon wayjuram wu jigéen. Ñëw si sataati Ibra Jay la yi bàyyeekoo si doomam ji di Mouhamed Njaay moom sunu maam Mutufa Njaay, mooy Mouhamed Njaay ak Ali Njaay ak Ibrahima Njaay, Moustapha Njaay, Anta Njaay ak Adja Njaay ak Ami Njaay. Ñoom ñi nag soxna Xadi Sàll moo nekk seen wayjur wu jigéen. Ñu ñëw ci sataati sunu maam Ibra Jay la yi bàyyeekoo si doomam ji di Fatim Njaay moom sunu maam Mutufa, mooy Aliyin Siise ak Hawa Siise. Ñoom ñaar ñii nag Mudu Kumba Siise moo nekk seen wayjur wu góor. Ba léegi si njabootuk sunu maam Fatim Njaay ku ni wax Faatu Ndooy ak Xadi Ndooy, Adama Ndooy, Awa Ndooy, Muhammed Ndooy moo nekk seen wayjur wu góor. Ñu ñëw si sataati sunu maam Ibra Jay la yi bàyyi ko si doomam ji di Madikke Njaay moom sunu maam Mutufa. Maam Madikke moo nekk wayjuru Abdu Ndaak Njaay, Muhammed Njaay, Faama Njaay ak Moussa Njaay. Ndey Faatu Jaane moo nekkoon seen wayjuru jigéen. Bokk na si njabootu maam Madikke ba léegi ku ñu wax Sëriñ Ndogal Njaay ak Muxtaar Njaay ak Mati Njaay. Jaaja Wadd, Ñaaja Wadd moo nekk seen wayjuru jigéen. Ba léegi si njabootu maam Madikke, Faatu Njaay ak Maas Njaay Mbentiin moo nekk seen wayjuru jigéen. Ñu ñëw si sataati Ibra Jay la yi bàyyi ko si doomam ji di Muhammed Njaay moom sunu maam Mutufa, mooy Abdu Njaay. Soxna Aada Faal moo nekk wayjuramu jigéen. Ñëw si sataati Ibra Jay la yi bàyyi ko si doomam ji di Mbata moom sunu maam Mutufa. Maam Mbata moo nekkoon wayjuru Ndey Jóob ak Ndumbe Jóob ak Moor Jóob. Bàcc Jóob moo nekk seen wayjuru góor. Njaboot sataati Ibra Jay la yi bàyyi ko si doomam ji di Ami moom Ami moom sunu maam Mutufa. Maam Ami moo nekk wayjuru Cekke Njaay ak Ndey Mati Njaay, maam Biige Njaay ak Mor Sey Njaay ak Abdullahi Njaay ak maam Xaar. Ñoom ñi nag Moussa Njaay moo nekkoon seen wayjuru góor. Ñëw sataati sunu maam Ibra Jay la yi bàyyi ko si doomam ji di Mati moom sunu maam Mutufa. Maam Mati moo nekkoon wayjuru Taala Jóob ak Njaga Jóob, Alxasan Jóob ak Moor Jóob ak Safi Jóob ak Faatu Jóob ak Mareem Jóob ak Awa Jóob. Ñoom ñi nag sunu maam Ibrahima Jóob moo nekkoon seen wayjuru jigéen. Ñëwaat ci sataati sunu maam Ibra Jay la yi bàyyi ko doom ji di Anta Mbay Njaay moom sunu maam Ibra Jay la. Maam Anta Mbay nee nan moo demoon dëkk bu ñuy wax Kare, am fa doom ji ñuy wax Xadi Kare. Ginnaaw ba mu dem Paaleen, am fa doom ji ñuy wax Sukkay Faal. Ñu ñëw si sataati Ibra Jay la yi bàyyi ko doomam ji di Xadi Kare bintu mum Anta Mbay. Xadi Kare mum Anta Mbay moom moo nekkoon dëkk bu ñuy wax Kare, am fa doom ji ñuy wax Bintu Kare. Ñëw ci sataati Ibra Jay la yi bàyyi ko doomam ji di Sukkay Faal mum Anta Mbay. Maam Sukkay Faal nee moo demoon dëkk bu ñuy wax Sam-Sam sa ku ñuy wax Seex Umu Saxiir, mu am fa doom ji ñuy wax Faama Njaay. Ginnaaw ba mu dem si Sëriñ Dogal Njaay, am fa doom ji ñuy wax Daam Njaay ak Faama Njaay. Ñu ñëw si sëti sunu maam Ibra Jay la yi bàyyi ko si doomam ji di Anta Mbisaan Njaay moom sunu maam Ibra Jay la. Maam Anta Mbisaan nee na moo demoon Cànga si kër Makumba Tàkko, am fa doom ji ñuy wax Tàkko ak Sëriñ ak Penda ak Mareem. Ñëw si sataati sunu maam Ibra Jay la yi bàyyi ko sa doomam ji di Tàkko moom sunu maam Anta Mbisaan. Tàkko nee na moo demoon cëll sa kër sunu maam ma Laamin Jóob, am fa doom ji wax Daam ak Nogoy ak Góora Cëll ak Kumba Seen Jóob. Ñu ñëw si sataati sunu maam Ibra Jay la yi bàyyi ko si doom ji di Mareem moom sunu maam Anta Mbisaan. Mareem nee nan moo demoon Njaane, am fa Abdullahi Jaane. Ginnaaw ba la doog a dem Ngéyeen, am fa ku ñuy wax Muudu Géy ak Naar Géy ak Daam Géy ak Jobba Géy ak Moor Géy ak Faatu Géy, Mati Géy, Cerno Géy. Ñoom ñi nag maam Moor Géy moo nekkoon seen wayjuru góor. Ñëw si sataati Ibra Jay la yi bàyyi ko si doom ji di Pendam Anta Mbisaan.
Sunu maam Penda nee nan moo demoon Xay Njaay sam kër maam ma Faal, am fa doom ji ñu wax Mbaaco Faal ak Njaga Faal. Maam ma Faal moo nekkoon seen way juru góor. Ñu ñëw si sataati Ibra Jayla yi bàyyi ko si doom ji di sëriñ moom sunu maam Anta Mbisaan, mooy Daam Jaara ak Seex Njaay ak Mbay Jaara ak Saxiir Njaay ak Fadlu Njaay ak Anta Njaay ak Anta Mbisaan Njaay. Léegi nag ñoo ngi ñëw si njabootu sunu maam ma Laamin Ndaak, moom sunu maam Njaga Kumba, moom sunu maam Jinaaw. Maam ma Laamin nee nan moo nekkoon way juru Njàmme Njaay ak Usmaan Njaay. Ñëw si, waaw, ngeen baal ma, ma ñëw si maam Yaasin Njaay, doo ko jàll si njabootu sunu maam ma Laamin Ndaak. Ñëw si sëti sunu maam Ibra Jayla yi bàyyi ko si doomam ji di Yaasin Njaay, moom sunu maam Ibra Jayla. Maam Yaasin Njaay nee na moo demoon Canaba Sekk ci kër Serigne Njaga Jóob, am fa doom dino Ibrahima Jóob ak Serigne Jóob ak Njéeme Jóob ak Tabara Jóob. Ñoom nag Serigne Njaga Jóob moo nekkoon seen wayjur wu jigéen, wala boog seen wayjur wu góor. Ñëw si sataati Ibra Jayla yi bàyyi ko si doomam ji di Njéeme Jóob, moom sunu maam Antam bis, moom sunu maam Yaasin Njaay. Maam Njéeme moo nekkoon way juru Aline Gueye ak Abdou Karim Gueye, Amina Gueye ak Khady Gueye. Maam Mor Gueye moo nekkoon seen way juru góor. Ba léegi si njabootu maam Njéeme, ku ni wax Betty Gueye. Ñëw si sataati sunu maam Ibra Jayla yi bàyyi ko si doomam ji di Ibrahima Diop, moom sunu maam Yaasin Njaay. Maam Ibrahima Diop moo nekkoon way jur Ibrahima Diop ak Alfarama Diop ak Alxaaji Sëriñ Diop ak Walima Diop. Faatu Boy moo nekkoon seen way juru jigéen. Ba léegi si njabootuk sunu maam Ibrahima Diop, Alxaaji Sëriñ Diop ak Seex Ahmad Tidiane Diop, Magga Diop, maam Sey Diop ak Ndey Xadi Diop. Ba léegi si njabootuk sunu maam Ibrahima Diop, Aji Sooda Diop ak Njaga Diop, Souleymane Diop, Aji Kumba Diop ak Soxna Daaru Diop. Léegi nag si la ñu ñëw si point bu mujj bi, mooy njabootu sunu maam ma Laamin Ndaak, moom sunu maam Njaga Kumba, moom sunu maam Jinaaw. Maam ma Laamin moo nekkoon way juru sunu maam Njàmme ak sunu maam Usmaan. Ñëw si sëti sunu maam ma Laamin yi bàyyi ko si Njàmme Njaay, moom sunu maam ma Laamin Ndaak. Maam Njàmme moo nekkoon woy juru Mor Mbaaco Njaay ak Ali Njaay. Ñoom ñaar ñi nag Mati Géy moo nekkoon seen way juru jigéen. Ba léegi si njabootuk maam Njàmme mooy Mati Mareem sa Jokkaan ak Mor Njaay Sam-Sam. Ñoom ñi nag maam Mareem Njaay moo nekkoon seen way jur wu jigéen. Si njabootuk maam Njàmme ba léegi, Tëngu Njaay ak Sayer Njaay. Ñoom ñi nag Faasal Jóob moo nekkoon seen way jur wu jigéen. Ñëw si sëti sunu maam Laamin yi bàyyi ko si doomu ji du Ousmane Ndiaye, moom sunu maam Laamin Ndaak. Maam Ousmane moo nekkoon way juru Abdourahmane Ndiaye ak Serigne Mbokki Ndiaye ak Mati Joor Ndiaye ak Anta Mbay Ndiaye. Sataati Ibra maam Laamin Ndaak yi bàyyi ko si doomam ji di Mor Mbaaco, moom sunu maam Njàmme. Maam Mor moo nekkoon way juru Abdourahmane Ndiaye ak Ibrahima Ndiaye, Mouhamed Ndiaye, Safiyatu Ndiaye. Tabara Diop moo nekkoon seen way juru jigéen. Bokk na si njabootu maam Mor Mbaaco Serigne Ngooki Ndiaye, moom nag Sey Moron, maam Sey Moron moo nekkoon way juróom wu jigéen. Ñëw si sataatu sunu maam Laamin yi bàyyeekoo si doomam ji di Faaley Njaay, moom sunu maam Njàmme. Maam Faaley moo nekkoon way juróom Abdou Njaay ak Abdou Ndaak Njaay ak Maseer Njaay ak Sala Njaay. Ba léegi sataati sunu maam Laamin Ndaak, moom sunu maam Habsa Jayla, moom maam Njàmme, mooy Ali Njaay, ñu gën koo miin si Bada Njaay, moo nekk tamit way juru ku ñuy wax Mati Njaay. Ñoom ñaar ñi nag, wala boobu Gilaay Njaay moo nekkoon way juram. Ñëw ci sataati sunu maam Laamin yi bàyyi ko si doomam ji di Muudu Mati, moom sunu maam Njàmme. Maam Muudu Mati moo nekkoon way juru Roqay Njaay ak Cerno Njaay. Mbay Mbeen Tiin moo nekkoon seen way juru jigéen. Bokkoon na si njabootu maam Muudu ba tey ku ñuy wax Ndey Njaay ak Xadi Njaay ak Tabara Njaay. Toola Tiin moo nekkoon seen way juru jigéen. Ñëw si setaati sunu maam Laamin yi bàyyi ko si doomam ji di Mati Mareem Jokkaan, moom sunu maam Njàmme. Maam Mati Mareem moo nekkoon way juru Aatu Tiin ak Seex Tiin ak Muhammed Tiin.
Ak Mansour Tiin ak Yaasin Tiin. Ndey Mati Njaay moo nekkoon seen way juru jigéen. Sëtaati sunu maam Laamin yi bàyyi ko si doomam ji di Moor Njaay moom sunu maam Njàmme, mooy Ali Njaay ak Anta Njaay ak Mbay Njaay ak Moor Yaram Njaay, Abdou Diop Njaay ak Fatim Njaay ak Serigne Njaay ak Mari Njaay, Njàmme Njaay. Ñoom ñi nekk Aada Fall moo nekkoon seen way juru jigéen. Haza wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain. Lu si leer, borom bi la soobe mu leera noonu. Lu si nekk di ay manqué manqué si ñun la, ñu ngi leen koy jéggalu, di ko jéggalu borom bi subhanahu wa taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Allah, jazakumullahu xeyran ci leeral yu am solo yooyu nga xam ni leeral na ko ci mbokk gi. Wax dëgg Yàlla, jële nañ ci ay jàngat yu baree bari, gën nañ cee xamit ku nekk ci ñun lan nga bokk ak sa morom. Yàlla na borom bi subhanahu wa taala fay la yiw yu bari. Comme nin ko waxee woon ci njëlbeen rek, mooy du dañuy lim suñuy maam ngir ni dañuy bàkku ci ñoom. Naam, ñu baax lañu woon lool, waaye nag du tax ñu sukkandiku ci loolu ba fàttali nga xam ne moo ñu war suñu digg ak suñu borom subhanahu wa taala. Junj na ñaari laaya ci njëlbeen bi muy tàmbale. Benn bi, saa borom Yàlla nee na: tilka ummatun qad xalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, wala tusaluuna amma kaanu yaamaluun. Saa borom Yàlla nee na ñooñee ay nit lañ yoo xam ni nekkoon nañu fi, seen wàll wëy na, dem nañu, lañu liggéey ñoom la ko Yàllay fay. Yéen it li ngeen liggéey, Yàlla yéen la koy fay. Ñoom duñu ñëw Yàlla di leen laaj ñun li ñu liggéey, waaye ñun it Yàlla dañuy laaj ñoom li ñu doon liggéey. Ku nekk la nga liggéey moom ngay fayiku. Kon bu ñu toog rek di bàkku ni di wéy sunu maam, kon tax na ñu toog di def lu ñu neex. Bu doon loolu dong la, bari waa na fi ñoo xam ne ñoo nga biir safara te ay xeetu yenent la ñu woon. Doy nañu junj ci kenn, muy yent Yàlla Nuux alayhi salaam. Ana doomam ja? Njabootu boppam la boo xam ni moo leen jur. Doom ji bu ko neexoon bàkku ni saa baay ab yonent la, kon bu ma dee àjjana laa jëm, waaye déedéet. Ba ko Yàlla nammee wan boppam, daf ko wan boppam. Yent Yàlla Nuux ni ko: Yàlla, kii sama njaboot la. Mu ni ko: déedéet, innahu laysa min ahlik. Ndax lan? Innahu amalun gayru saalih. Kon lu waay def na jàpp ni boppam la ko defal. Da doon leeral juste mbokk yi ngir ka ñun ñu gën cee xam sunu mbopp, waaye gën a xam ku nekk lan nga bokk ak sa morom. Yal na Yàlla fay yu bari. Li ñuy tëjee rek mooy dañuy wax laay boobu yaa saa borom Yàlla wax ci suratul xashri, mooy dañuy ñaan saa su ne naan: Yàlla, Yàlla nag ñu jéggal, waaye jéggal sunu mbokk yi nga xam ne ñoo ñu fi jiitu woon ci iman. Rabbana xfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman, waaye wala tajcal fi qulubina xillan lilladina amanu, rabbana innaka raufur rahim. Xam naa waxtu waa ngi dem, dañuy sàkku ci mbokkee rek képp ko xam ni am na kàddu gu muy jàllale, ndax am na ñoo xam ni dañoo bàyyi ko fu sori, fas yéene delluwaat ci yitte yi. Ku ci am kàddu rek, ñu ngi ñaan nga gàttal ko ci ay waxtu yu néew. Suñu paree jox Sëriñ Maxtaar Njaay nga xam ne moom mooy raisu jotaay bi, bu ko defee moom mu daal di yëkkati kàddu gu mujj, ñu ñaan lante ba beneen yoon incha Allah. Ko ci am kàddu rek googu, directeur Alfahim Sarr ak sunu cameraman Sëriñ Khalifa Ndiaye Seck, yal na Yàlla fay leen yu bari, seen taxawaay rafet na, yal na Yàlla gën leen a jàppale. Ñu jox sunu maam Modou Ndiaye mu sànni ci ay kàddu, ñu soog a dem ci Sëriñ Maxtaar incha Allah.
Astaghfirullah, a'uuzu billahi samil alim min asheytaani rajim, la hawla wala quwwata illa billah. Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayyidina wa nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Noo ngi nuyu ñëpp, di jégalu ñëpp, di jégal ñëpp, di ñaanal ñëpp. Jërë ngeen jëf, jasaakumulaa xayran. Man de kàddu yu fi dégg yëpp rafetlu naa ko. Ñu yëkkati kàddu yëpp, Yàlla na Yàlla fay leen yiw. Kàddu yu rek yëpp rafet na, alhamdulilah. Nu ñaan Yàlla mi nga xam ni moo am lépp, man lépp, def lépp, Yàlla na Yàlla may nu fekkewaat ko ay at yu bare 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 bare, kenn bañ a manqué, te mu ànd ak wér ak mucc ak xéewal, barke Seydina Mohamed. Yéen ndaw yi nga xam ne yéen a taxawee lii, yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla dëgëral leen, yal na Yàlla dool leen ndimbal ci saahir ak ci baatin.
Barke Seydina Mohamed. Ndax lii kat wax dëgg Yàlla, ñi leen fi jiitu, Yàlla def na defuñu ko, waaye nag seenu cër la, Yàlla leen ko cërale. Yàlla mi leen ko cërale nag, yal leen Yàlla gën a jàppale ba ngeen def ci lu gën a kawe seeni njort. Yàlla na ko Yàlla di ci mbaaxam. Jërë ngeen jëf, wax ji jëru guddal, kontaante rek la ak mbégte. Noo ngi ñaan Yàlla, nawet bi dugg nañ ci ak bisimilahi rahmaani rahim, Yàlla na ci génn ak alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla na suñu Borom tabaraka taala wàccee la ndoxum jàmm mu bari mu barkeel, saxal gàncax yi, ñoral ko, bari ko lool te barkeel ko. Suñu mbokk yi liggéey ci tool yi, yal na Yàlla dool leen dimbal, yokk leen kàttan ñoom ak seenu njaboot. Fépp fu ab jullit nekk di fa yëngutu ngir lu mu tedde, moo ko njabootam ak i bokkam, Yàlla na sunu Borom tabaraka taala fekk ko ak xéewal yu bari yu barkeel te muurloo ko. Yàlla yomb na Yàlla, Yàlla na ko Yàlla ci mbaaxam. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Allah, jazakumullah xeyran, Maam Modou, ci kàddu yi am solo yi. Kon dañuy jàllale kàddu gi directement ci Sëriñ Maam Ndiaga Seck. Bu fekkee mu ngi ci jotaay bi, incha Allah, ñu sàkk mu jege si ñëw jàllale ay kàddu.
Ni ko loo ci xam, mu ne gileem da koo sëf dëgg ma. Kon dégg nañ sa galeen wax lool, nu ngi jéggaloon ci kàddu gi baat bu dee bi. Maam Ndiaga dafa wax ni ginnaaw bu mu sante Yàlla, julli ci yonente bi, sant Seydina Mohamed, sant Serigne Touba bu baax, waaye nee mi ngi sant ci mbokk gii nga xam ne dañ koo bokk ak yéen. Te Njaga Kumba moomu ngeen di tudd, moom lañ ko tuddee moom mii. Waaye nee na sant na góor, sant jigéen, sant mag, sant ndaw, sant waa ci yéen. Gis na ni ngeen nu jàppe. Man mi nga xam ne maay ndawam nekk fii, boo gisee ma dugg ci waañu takk sama der gii, su ma neexan sos jeesineer, su ma neexan sol lu ma neex, waaye damaa jàpp ni maa ngi Touba, damaa jàpp ni maa ngi Tiwaawoon, kon damay duggee foofa di liggéey. Noonu laa amee fierté ñëw ci waañ wi defar lépp. Bu lépp baaxee rek ma kontaan ngir bokk ngun ci bokk. Ndax mbokk gi nee na sama baay mi nga xam ne mooy doomam Ablaye Ngom Sey, baay Ablaye mee la ko tuddee. Yaa Faama Njaay, bàjjan Faama di jigéenu sama baay, jur ma taal mee moom lañ tuddee am caatum sama baay muy Faama Njaay. Kon mbokk gi dara gënu koo jige. Kon ginnaaw daal dañuy gàttal, Maam Njaga daal nee na tuur bii muy def ci Sam-Sam tëgg, at mu jot yéene defar tuur bi, jox Mor Mbacco mi lu am solo, mu ñëw def fa loo xam ni loolu rek defar na tuur bi. Teewul Masayer mais yónnee ma lu am solo ak Matar, jàppal ma seen bopp. Keroog ba buy tuxu dañu ma fàllu ñëwal jàpp ci bagage yi, toog ak toog sama kër ànd ak man gàmmoo cene ba. Ma bàyyi li may def lépp dem. Ba ma demee kër Ndiaye Sëriñ, Ndiaye Sëriñ far téye ma. Kon daal sant nañu góor, sant jigéen, sant mag, sant ndaw. Tuur yi yàgg na fi am, waaye bu ren bii daal neex na lool. Nu ngi ñaan daal Ablaye, liggéey bi sell na, dégg nañ ni nga ko waxee, waaye loolu baaxu mag ña la. Yaa sayda yi toogoon foofu ànd ak soxna Mati, ñoom it fàttali ñu doon fàttali jigéen ñi am na solo. Te kenn ku ne xam na ni ñii day jàngalekati alxuraan la, Mati mi taxawu daara ya. Kon li ñuy def ci téléphone yeeg leneen ak leneen yépp risim na ko, nee na nañ ci def lu baax, ndax négatif la ak positif. Boo bëggee baax, télé yi mën nga cee xool lu baax. Maam Njaga nee na góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, nee na daal li mu yéene woon ëpp na loolu. Mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Kon waxtu wi daa gàtt te kilifa yaa ngi nii, loolu la doon, mu ngi koy sant. Lu ci dëng ci man la, waaye moom yéene na lu toll noonu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ndax noonu amuñu lu ñu jëyeen.
Nee amuñu lu dul njéen.
Ndax sunu maam Sini Fatim.
Nee sunu maam Sini Fatim.
Moo jógoon Lambaay.
Nee moo jóge woon Lambaay.
Teeñ dalal ko gol.
Nee teen dalal ko gol.
Mu jógee Lambaay.
Nee mu jóge Lambaay.
Jëm gol.
Jëm gol.
Jaar fii.
Jaar fii.
Muy taw.
Muy taw.
Mu dem néeg njanaaw.
Mu dem néeg njanaaw.
Di fa seelu.
Di fa seelu.
Ba mu fa seeloo ba sewet.
Nee ba mu fa seeloo ba mu siwet.
Njanaaw di ko waar.
Nee njanaaw di ko waar.
Di ko góor gi di sa taar bii.
Nee ni ko góor gi sa taar bii.
Sa fas rafet bii.
Nee ak sa fas wu rafet wii.
Waaye lii nga nekk de boo ko bàyyiwut.
Nee li nga nekk boo ko bàyyiwul.
Sawara ngay dem de.
Nee sawara ngay dem de.
Saa maam daal ko jaaxal lool.
Nee maamam jaaxal ko lool.
Di ko xalaat rek.
Nee di ko xalaat rek.
Mu ne ko waaw, góor gi nu may def?
Mu ne ko nag góor gi nu may def?
Nga tuub dugg ci lislaam.
Mu ne ko nag nga tuub dugg ci lislaam.
Loolu daal boo ko defee.
Loolu daal boo ko defee.
Yow ma xam nga dem àjjana.
Yow mal xiyaam nga dem àjjana.
Waaye li nga nekk di moyal rek.
Waaye nee nga nekk li nga nekk di mooy Yàlla rek.
Boo ko bàyyiwut de.
Boo ko bàyyiwul de.
Xam nga fooy mujjee.
Xamoo fooy mujjee.
Sunu maam daal di wàññi ko.
Sunu maam wàññeeku.
Ni ko kon damay tuub.
Ni ko kon damay tuub.
Mu daal di koy wat.
Mu wat bopp ba.
Ba mu set.
Ba mu set.
Mu ne ko man de xaw ma nu ñuy demee gol.
Mu ni ko xawma nu ñuy demee gol.
Ni Sini Fatim tuub na.
Ni Sini Fatim day tuub na.
Ñu ni ko dañuy wut aw fos.
Ñu ni ko dañuy wut aw fos.
Gis ponkal jox ko.
Gis ponkal jox ko ko.
Mu war ko.
Mu war ko.
Dem ba Mu yéene.
Dem ba Gol. Mu yéene.
Ni Sini Fatim Seck.
Ni Sini Fatim Seck.
Nee tuub na, ma nga Sam-Sam.
Nee tuub na, ma nga Sam-Sam.
Dugg na ci diine.
Dugg na ci diine lislaam.
Ku ko bëgg a topp na ko topp.
Ku ko bëgg a topp, topp si ko.
Ku ko topp si nag booy boo toog.
Ku ko topp siwul booy boo toog.
Waaye moom dugg na ci lislaam.
Waaye Sini Fatim dugg na ci lislaam.
Loolu am lépp njéyeen la.
Lu nu am lépp njéyeen la.
Sama baay man mii.
Ne baayam moom mii.
Matar Mbaaco la ko tudde.
Matar Mbaaco la ko tudde.
Tudde Mayacine mee doom.
Tudde sëñ Mayaasin doom.
Ka ma topp ci moom bàyyi ma Kumba mii la ko tudde.
Ki topp ci moom Baye ma Kumba la ko tudde.
Kii maamam Njàmme Tëngu lañ ko tudde.
Ne maami kii doomam ji Njàmme Tëngu lañ ko tudde, muy Moussa Sow.
Muy sa maam.
Muy sama maam Moussa Sow lañ ko tuddee. Maam Moussa Seck.
Njàmme Tëngu lañ ko tudde.
Njàmme Tëngu lañ ko tuddee.
Amul lu njéyeen.
Amuñu lu dul njéyeen.
Noo ngi ñaan.
Noo ngi ñaan.
Sunu borom.
Sunu boroom.
Bis bii lépp lu fi def.
Bis bii lépp luñ ci def.
Ko Yàlla nangu.
Yàlla ko Yàlla nangu.
Yàlla sa borom sàmm leen.
Yàlla saa borom sàmm leen, aar leen, Musal leen, defal leen tawfeex ak taysiir bi jaay Rasulullah.
te musal leen. Yàlla nañ ko yàgg.
Yàlla nañ ko yàgg a teewe.
Yàlla nañ Yàlla fegal.
Yàlla na Yàlla fegal.
Ci bari seytaane.
Musal nu ci seytaane.
Te musal ni ci musiba ak
Musal nu ci musiba ak balaa yi. Defal nu tawfeex mu ci ndoxum jàmm.
Nawet bi Yàlla na ko Yàlla
Nawet bii Yàlla ko Yàlla barkeel. Barke Seexul Xadim. Jërë ngeen jëf.
Sant naa baax.
Sant na bu baax nag. Sëñ Seex ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ne nu ngi nuyu mbokk yi fi teew rek. Kenn ku ne ci turam ak santam. Di leen jaajëfal bu baax. Ne ndaje mi ndajem lislaam la. Sëñ Amdi nee na kontaan na ci bu baax. Nu ngi ñaan Yàlla ñu teew ko at yu baree bari. Nee ngeen baal ñu àq nag bu baax. Ñu ngi leen di baalu àq. Yal na Yàlla fay leen. Lii daal mooy lislaam ju rëy rëy. Sëñ Amdi Sëy daal nee na bég na lool lool. Lii daal bokk na ci li suqali lislaam. Rawatina soxna si nga xam ni moo jël kàddu doon ñaax jigéen ñi. Waaye ne loolee daal yemul ci jigéen ñi, ñëpp a ci mën a jariñu. Yal na nu Yàlla boole dimbali daal, ñu teewaat ko at yu baree bari. Nee nu ngi jël kàddu ci waa Njóobeen, ndax Njóobeen ak sëñ Amdi benn bopp rek la. Yal na Yàlla yàggal taxawaay bi. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Bokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, laaj seen jàmm ak seen jàmmi yaram, di ñaan suñ borom boole ñu defal jàmm ñun ñëpp. Di leen jottali nuyoo Sëriñ Dame Gueye bi nga xamante ni bii mooy suñu waajur, ba woon ci dëkk bi dem Touba. Dégg nañ tamit, du ñu limaat fi mu ni mu fi bokke, ndax lim nañ ko ba noppi. Waaye nag fu mu toll day waxtaan ak ñun ci bokk giñ bokk fii. Bu mënoon kàddu gi may wax moo koy waxal boppam. Daana defit buñ dee ñëw ñu jox ko téléphone mu wax ci lim ciy wax, buñ ñëwee jotli ko bokk yi. Waaye léegi làmmiñ wi deme ne noo xamante ni bi ak xel mi loolu mënatu ko. Ba tax na bi ñuy ñëw nee na nañ ko santal bokk yépp, gërëmal ko bokk yépp, te xamal leen ne xelam ak xalaatam ak xolam yépp mi ngi ci yéen. Du leen fàtte benn yoon. Mi ngi ñaan Yàlla suñu boroom ñu yàgg ko fee teewe, liñ fi sër ci lu baax ñu dem ba mottali ko ci jàmm ak salaam bi jaahi sayyidil wujud. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Gërëm na, ñaan na borom bi subhaanahu wa taala, lépp lu ngeen fi def, Yàlla Yàlla fay leen ko, def ko ci suñu misaani xasanaat. Waaye Yàlla nañ ko fekkee ay at yu bare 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 bare. Lépp lu waay man ren, déwén Yàlla na nga mën lu ko ëpp. Kàddu yi mu yóbbanti nag ëpp na loolu, waaye jàmm buy jottali léegi-léeg day am yoo xam ne day xaw a rëcc.
Looloo waral ñu yemale ko foofu, mais li mu wax ëpp na loolu. Mi ngi sant, mi ngi gërëm bu baax. Ñu joxaat kàddu gi Serigne Xaban Gueye, wala ñu jox Baye Jili, Baye Jili Ndiaye.
Alhamdulilah, ñoo ngi sant mbokk yi yëpp te di leen gërëm, tey kontaan lool ci jataay bi te di ko ànd ak ñoom, di ci am mbégte lool. Suñ bàcc nag mag gi moo ko jàpp ba mënta teew. Baye Abdou Ndaab sax moom la joxoon kàddoom pour bi ñëwee mu waxal ko, xam naa dafa jóg, waaye moom kàddu gi genn la. Sant nañ bu baax a baax a baax, ndax li fi dajale ñëpp rek benn bopp la, te liit muy lu am solo lool, muy lu xam si tey jii ñu ci bari jële nañ ci ay leçons yoo xam ne si ci mbokk xañ na sax leeru leen woon lool, waaye kon lii moom muy lu am solo lool, loolu xam ni waxuma la at mu nekk, waaye weer yu nekk war nañ di ko gën di def, ndax gone yeeg ñëpp ñu ci gën di xam ak mbokk bu baax a baax a baax, ndax lii ci càllale tey jii gi ci génn ñu ci bari xamewuñ ko noonu nii la demee, te dégg nañ ci lu bari, ndax ñun ñu xam ne si bokk nañ ci càllale gi ñaari yoon, dégg nañ ci suñu waajuru jigéen seen niñ ci bokkee. Kon it moom nañ ci sant bu baax a baax te ci gërëm, ñaan Yàlla ñu teewaat ko at yu nekk, Yàlla gërëm lépp luñ ci yëngatu ak lépp luñ ci Yàlla barkeel ko barkeel si juróom. Ñoo ngi leen sant bu baax a baax te di leen gërëm. Waxtu wi nag moo gàtt lool, moo tax suñ bas mi sax moom laa doon wax pour mu jël kàddu, waaye nag moom genn kàddu gi genn la rek, ñëpp a kontaan, sant bu baax a baax. Jasaakumullahu xayr.
Sam-Sam, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di wax alhamdulilahi rabbil aalamiina. Ah, lii de dafa neex ci ab xol. Ñëw say mbokk, ñu xamal la say mbokk, xamal la say mbokk, dafa neex ci xol. Ah, famille nag day loo xam ne nii lu rëy la, comme ni ñu ko waxee jànkat yi, jokk mbokk yi lu rëy la. Ah, man maa ngi tudd Xabaan Gueye, di rakk ci Njóoba Faal. Ay doomi ndey lañu. Dama koy sant bu baax, di ko gërëm, parce que fa ma nekk sori na loolu, muy Kër Moussa, moo ma xamal rek samay mbokk Sam-Sam. Man musuma xam fuy Sam-Sam ci àdduna, te maa ngi dëkk Kër Moussa. Sama baay mi ngi dëkk Kër Magay Ndaw, ci wetu Caan ba Sekk. Kon Njóoba Faal mii, fu ma nekk ak lu mën di am, damay gërëm, di ko sant, di ko ñaanal. Toppatoo na ma, yiir na ma, aar na ma, moo ma dugal sama mbokk, moo xam lekk sama mbokk. Nekk dañuy ñëpp sama mbokk lañu, te man xaw ma ñoon dara. Kon Njóoba, Yàlla na ko Yàlla fay. Man ne gërëm naa ko, sant naa ko, moom ak doomam Njàmme, parce que dañuy déplacé wu ñëw ba Kër Moussa di ma seet si, di ma ñaanal, di ma nemm ko. Man damay dem ba yaakaar, man damay yaakaar ne man mii du ma nit sax, parce que Njóoba ni may toppatoo, amul benn mbokk moo ko toppatoo. Xoolal Kër Moussa fa mu nekk, doomam ji tamit nekk ci rab ñu njaay njaay, amul chaque jour bu mu du woo téléphone di ma nemm ko. Kon vraiment sonn na trop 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 trop. Kon maa ngi leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla fay. Lii de ñoo tax ma xam ni man Sam-Sam Njaay, sama yaay Xadija fii la dëkkoon ci kër gee. Man ni góor gi sant Jaam mooy baayam, ñu nga toxu Tuubaa léegi. Kon gërëm naa ko, sant naa ko. Waxtu wi dafa gàtt, waaye maa ngi taal loxo ñëpp. Képp ku dëkk bokk Sam-Sam Njaay rek, man la Xabaan Gueye, maa ngi dëkk Moussa, di ñaanal ñëpp jàmm. Bokkoon naa ak ñëpp, maa ngi ni ñëpp jàmm. Yàlla na Yàlla teewal ay déwén déwén ci barke Xaadim Rasuul. Jërë ngeen jëf, kontaan naa trop.
Jërëjëf Baye Xaban, ndeysaan xol lay waxee ndax xol bee tooy. Yàlla Yàlla fay ko yu bari. Otoom la taal année bi ñu génn ak année bi yëpp, def ci ay nit, indi leen ba ci bërëb bi. Yàlla Yàlla fay ko yiw. Ñu jox sunu waajur Papa Alfahim Diop, moom it bu yeggalee ñu jox chef de village bi muy Serigne Njambe Ndiaye, incha Allah daal di jox.
Mbokki jullit yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen baal àq, di leen balu àq, di leen ñaanal jàmme àddina ak jàmme àllaaxira, imaan ak istixaama, Yàlla na ko Yàlla boole defal. Mbokk mii di nuyoo mooy Alfahima Diop, doomi Serigne Ibrahima Diop, mu soxna Yaasin Njaay, mu maam Ibra Jaay la, mu maam Njaga Kumba, mu maam Njanaaw. Loolu ci ndaje mii laa ko xamee. Bu dul woon maanaam importance dama li tax mu présenté woon nii mooy man maa ngi topp sama mbokk man. Looloo tax ma mën a présenté wu nii ba mën a lim samay maam ba àgg ci Njanaaw. Kon maa ngi sant Yàlla bu baax. Ñi nga xamante ne ni ñoo doon sos mbooloo mii, Yàlla na Yàlla dolli leen may fan bu gudd bu ànd ak wér, waaye barkeel seen yëngatu. Maam yi fi bàyyi ko, képp ku fi bàyyi ko ak noo askanoo ci Njaayeen, Yàlla na Yàlla yërëm ñëpp, Yàlla na Yàlla jéggal ñëpp.
Yàlla na Yàlla teg ci yoonu siraatam saqim ñun ñi fi desandi ak baay yi ak bàjjan yeeg maam yeeg sët yi ak jarbaat yeeg rakk yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alpha, yal na Yàlla fay la yu bari. Serigne Ndiambe Ndiaye, bu fekkee mu ci jotaay bi, ñu jox ko kàddu gi. Nee nañ dafa génn, ñu jàllale génn kàddu gu gàtt gu ñu sëñ Muxtaar yóbbante, muy kàddu cant ak ngërëm ci mboolem ñi nga xam ne ñu ngi teew ci jotaay bi, waaye rawatina waa Thiénaba TV, ki nekk ci seen bopp di Alfahim Sarr, directeur, waaye sunu cameraman Serigne Khalifa Ndiaye Seck, ñu ngi koy ñaanal moom tamit Yàlla may ko fan wu gudd ànd ak wér. Mbokki Thiénaba ak li ajo ci yooyu yëpp, mbokki Touba ak mbokki Ndakaaru ak fu waay mën a bàyyi ko, mbokki mu wër ñëpp, bàyyiwuñ kenn, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waaye di beral cant ak nuyoo jeunesse bi nga xam ni def nañu ay liggéey yu am solo. Jaru nag ñuy taxaw di lim li ñu liggéey, ndax ay ndaw lañu te dañuy door, waaye li ñu def lépp dañ ko def ngir jëmmi Borom subhanahu wa taala, waaye ngir jàppale ko seeni baay ak seeni maam, waaye seeni mag ci liggéey bi. Ñu nekk ca seen bopp di Serigne Moustapha Ndiaye mu Géejawaay ak Serigne Aline Ndiaye ak Soxna Fatima Ndiaye ak Soxna Zeynab Seck ak ñi leen di jàppale ñëpp, Soxna Ndak Tine ak mboolem ñi nekk ci seen ginnaaw ñëpp di leen jàppale. Yal na Yàlla fay leen yiw yu bari. Lépp lu ñu man ren, yal nañ ko man lu ëpp lu ëpp loolu, yal nañ ko man déwén. Wax dëgg Yàlla, ay gone yu jàmbaar lañ yoo xam ni dañuy boole seeni dërëm ak seeni fukk di ko dimbalante ci seen biir, waaye di dox ak mbokk ci seen biir. Ñu bari na ci ñoom ñoo xam ni ci biir groupe bi ñu ubbi ci la ñu xamante, alors que ñun ñëpp ay mbokk lañ yoo xam ne yu jige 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 la ñu doon. Ci biir groupe boobu ñu xamante ci la ñuy def suñuy liggéey, di def suñuy waxtaan ba taxawal benn assos boo xam ni ñoo ngi ko tuddee Association des jeunes unis pour le développement di Sam-Sam. Li tax ñu taxawal loolu nag mooy ngir jàppale nañ suñu biir, waaye xam ni dëkk bi, ginnaaw bi suñu mag ñi seen wàllu wooyee, ñun ñoo ci des. Ñun ñoo war a xàllal aw yoon ëllëg suñuy doom ak suñuy sët yi nga xam ne ñoo war a ñëwaat. Kon ñun loolu mooy suñu objectif. Bari na nag ay projets yi ne ci suñu kanam, dañ leen di dëkk loxo yéen ñëpp ngeen ñaanal ñu, waaye gën ñoo jàppale sut ba li ñu yéene ci dëkk bi, waaye yéene ko ci famille bi, Yàlla may ñu la koy suñu njort, incha Allah. Dañuy jox kàddu gi rek maam Modou Ndiaye mu jàllale kàddoom, boo ko defee daal dañuy.
Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokk yi, ñu ngi dellu di leen nuyu. Ginnaaw bu ñu sante suñu Borom tabaraka wa taala, julli ci Yonent bi, di rafetlu waxtaan bi, thème yi nga xam ne moom fekk suñu doom yëkkati, muy Fatima Gueye, te feggoo koog Khady Diop, sunu doom Ablaye Ndiaye jàllale càllale gi. Ñi ngi feeñal suñu kontante, di leen ñaanal, waaye di leen ñaax yéen ndaw ñi, di leen ñaax yéen ndaw ñi ci sàkku xam-xam. Ndaw ñi, na ngeen góorgóorlu ci sàkku xam-xam, ba ci man mi sax. Kon mag ñi, bu ci kenn génn ci, ndax al ilmu imaadu diin. Mën laa def dara wala nga wax dara lu jub, loolu danga ko teg ci xam-xam. Kon ñi jàngoon, bu kenn wéer sa àlluwa ne doy laa na lam jàngoon, nuñ dolliwaat, takkuwaat te góorgóorlu. Yéen ndaw yi, ñu ngi leen di ñaanal, ndax seen taxawaay bi rafet na. Yal na Yàlla guddal seen fan, yal na Yàlla yaatal seen wërsëg boo xam ne di ngeen ci mën a taxaw, taxaw seeni njaboot, taxaw seeni bopp. Lii daal laa noon naa ko jot li. Kontaan nañu lool ci waxtaan bi. Maa ngi jégul nag ci bët gi ma bëggoon a bëgg seen bët gi ma bëggoon a bët seen programme, ndax comme da ngeen bind seen programme te xam ma nu mu demee, moo tax ma doon bëgg a bët ji di jël kàddu, waaye maa ngi koy jéglu, ndax liggéey bu nekk dafa am nuñ ko war a nosee. Loolu it alhamdulilah tabaraka wa taala. Kon ñu jox sëñ Mor, incha Allah, maam mu jéem a jàll kàddu.
Ñu ngi delluwaat di santaat ñëpp, di nuyuwaat ñëpp, di gërëm ñëpp. Wa ma bikum min nicmatin fa min Allah, wa in tauddu nihmatallahi la tuxsuha. Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala nee na lépp lu nekk ci yéen ci xéewal rek, ci man la jóge. Te buñ fi nekkoon fii ba suba it di limit xéewal yi ñu Yàlla defal, mënuñoo lim sax genn wàll kaar. Kon dañuy dellu di ko sant, di ko gërëm, di ko kañ, di ko ñaan, di ñaan Yàlla Mu yërëwal ñuy way dawlu ya. Yal na Yàlla yërëm leen te jéggal leen. Yàlla na Yàlla def àllaaxira di seen noflaay. Baay Papa Njaay ak Baay Cekka, ñi nga xamante ni ñu ngi woon fii ci suñu wet, ak Amdi Sëy mu ndaw, daan bokk ak ñun liggéey bi guddeeg bëccëg, ci seeni xel, ci seeni xalaat, seen doole. Tey ñu nga barsàq. Na ku ci nekk fa nga toog nga ni yal na Yàlla yërëm leen te jéggal leen, ñoom ak ñañ fa fekk ak ña leen fa fekk. Yàlla na Yàlla yërëm leen te jéggal leen. Yàlla na Yàlla def àllaaxira di seen noflaay. Yàlla na Yàlla woyofal suuf ci seen kaw. Yàlla na Yàlla dëkkal leen ca wetu sang ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak képp ku mas a wax laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Kàddu yi, kàddu yi cant la, kàddu yi ngërëm la, kàddu yi ngërëm ci suñu maam yi nga xamante ni ñoo ñu jiite, muy maam Moodu, maam Mbay Saar, maam Jaal, maam Sëfi ak ñiñ ko bokkal. Waaye du ñu fàtte suñu nijaay, suñu baay Daam Géey ca Tuuba. Ñu ngi ñaan ñëpp Yàlla, Yàlla wéral ay cëram, Yàlla guddal fanam, ñu yàgg ñoo jiite. Waaye duñu fàtte suñu kilifa yi fi toog ba léegi, muy suñu baay yi, baay Moodu Njaay, baay Abdu Njaay, baay Mbay Njaay, baay Sëriñ ca Kawlax, baay Abdu Xayta. Yàlla na Yàlla wéral ay cëram. Baay Amdi Sëy, yàlla na Yàlla wéral ay cëram te yokk fanam, ñu yàgg ñoo jiite. Ay kilifa yooyu loo xamante ni dañu ñoo jiital, waaye guddeeg bëccëg seeni bët ak seeni loxo ak seeni tànk ñu ngi ànd ak ñun. Kon ñun li ñuy def mooy di leen ñaanal Yàlla guddal seen fan, yàggal leen ci suñ kanam. Di gërëm mbooloo mi, waaye di ca jiital ci gërëm bi ba tey suñu bàjjen yi toog, muy bàjjen Daba, bàjjen Mbeen ak bàjjen Anta ak bàjjen Nogoy ma ca Tuuba ak ñiñ ko séqal ñoom ñépp. Ñoom it seeni kàddu ak seeni xalaat yu rafet du jëkk ci groupe bi. Ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal fanu gudd wu ànd ak wér. Di ñaanal xale yi nga xamante ni ñooy taxaw liggéey bi. Yal na Yàlla wéral seeni cër, yal na Yàlla guddal seeni fan, yal na Yàlla may leen njaboot gu barkeel, njaboot gu tegu ci siraatal mustaqim. Yal na Yàlla bàyyi leen ak seeni waajur, ngeen yàgg leen a teral, yàgg leen a yiir, parce que waajur kat am na solo, te bala nga xam ni am na solo nga ñàkk ko. Yal na Yàlla yàggal leen ak seeni waajur bi jaay alayhi salaam. Di nuyu waa dëkk bi yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu kenn. Ku nu tudd ak ku nu tuddut yépp, na ngeen xam ni sunu xol kontaan na ci ñépp. Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Ni ñuy bokke penc mi, bokke ko gox bi, bokke ko tund wi, bokke ko Sénégal, Yàlla nañ ko bokke noonu bil àjjana te kenn bañ a manqué. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Waaye may continuer di sant ak a gërëm ba léegi mbokk yi nga xamante ni ñoo jóge Thiénaba, ñoo jóge Thiénaba. Ñoom it wax dëgg Yàlla, gàcce ngàllaama, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Moo xam góor ñi la, moo xam jigéen ñi, seeni taxawaay rafet na, seeni xalaat rafet na. Di sant soxna Fatima mi doon def waxtaan wi léegi. Xam ngeen ni sët ci kër gi la, ndax Baye Moodu Aada moo ko jur. Moodu Aada Gueye mooy Asta Njaay mi ngeen doon dégg ñu tudd ko ca Thiénaba Sine, te muy sëti ci sëti maam Moor Mbaaco yi la bokk. Kon soxna Fatima sët la ci kër gi, du fi jàmbur. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokk xam-xamam, Yàlla Yàlla guddal fanam, Yàlla bàyyi koog boroom këramam, jubale leen, jubale seeni wërsëg, barkeelal seen njaboot bi jaay alayhi salaam. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Ñu ngi sant ñëpp ci gàttal, di gërëm ñëpp, di woote waat ñëpp ci liggéey bi, di leen xamal ni li ñuy def, Yàlla buñ ci gis suñ bopp, Yàlla buñ ci gis suñ bopp, Yàlla na Yàlla kese kese tax. Ni ko sëñ Ablaye waxee rek, defuñu ko pour kañoo suñu maam, waaye dañ koy def pour jànge ci moom, waaye ñu jàjjaat ci suñu bopp, te xam ne Alxuraan moo ni ñëwëy seeni jëf lañ leen di laaj, ñun ñi fi nekk suñu jëf lañ ñuy laaj. Waaye ñooña dañ ñoo xàllal yoon wi, teg ñu ci siraatal mustaqim, ba tax na ku jàll ci ñal wi, buñ la xoolee ni la yow xanaa boo ko askanu ndàngam, nga ne ah kay, ñu ne ah ñooñ de moom wax dëgg Yàlla, macha Allah. Kon ñooñu xàllal nañ ñu yoon wi, xàllal nañ ñu yoon wi. Yàlla bu nu déraper, Yàlla bu nu déraper ba biir aljana. Yàlla na Yàlla sax wéral seeni yax ca biir aljana. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Li bokkoon ci projet yi ñu sumboon ko rek, lu mel ni armeel yi. Waaw, xañ na miiree nañ ko, waaye raaxaguñu ko, weexaguñ ko. Loolu it projet bi mi ngi dem ba léegi. Lu mel ni lii ñu samp tey bokk na ci sunuy projet, daara ji. Boobu it ñoo ngi ci woo ñépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Dama wax ni taal bi fayut de, dañ koo dekkali rek. Taal bi fayul woon de, dañ koo dekkali. Wax naa ko fii démb, man leen suuf Sam-Sam dafa saf sàpp ak alxuraan, dafa saf sàpp ak alxuraan. Alxuraan jooju nag dañuy ñaan mu continuer di fi sax, di fi sax. Li koy saxal nag mooy ñun ñoo koy saxal. Waaye Modou Seye wax na leen ko fii démb, nee na alxuraan kenn moomu ko, ku ko jàng rek moo ko moom. Kon nag nan fexe ba di ko jàng, ndaxte mooy suñu, ñu koy waxee sax, mooy suñu ngañaay fii ak fa nu jëm. Man arada dunya fa alay bil hilm, wa man arada bi axira fa alay bil hilm, wa man aradahuma fa alay bil hilm. Ku bëgg àdduna mu ni jàngil, ku bëgg àllaaxira na nga jàng, waaye ku leen bëgg ñoom ñaar ñépp, ñaari teraanga yépp it na nga jàng. Kon nan gën a xirtal njaboot gi ci ñu jàng, ñu gën a xirtal njaboot gi ci ñu jàng. Xam ngeen ni daaray Maam Mayaasin jee dekki na, am nañ fa ñaari xufaas ren, dañuy ñaan bu déwénee mu yokk. Jibi Sey ak jeunesse bi ñu ngi taxawal fii daara ci ginnaaw Ceyeen. Yàlla na Yàlla mottali ko. Ak daara bi ñu samp tey, Yàlla na Yàlla mottali ko. Dama ni dañuy ñaan dëkk bi dem ba Ndëri, dem ba Kàdd Jaañ, dem ba Coxol, dem ba romb ginnaaw Maam Makumba male. Kon jàkka yi dañuy ñaan mu yokku, daara yi mu yokku, waaye Yàlla na daara yi jiitu. Ndax nag al madaris xablal masajid. Waaw. Allimuni xabla an taxbuduni, fa in lam taxrifuni fa kayfa taabuduni. Yàlla nee na, na ngeen ma xam bala ngeen may jaamu. Bu ngeen ma xamul, du ngeen ma mën a jaamu. Kon nan jéem a xam Yàlla ba pare bala nu koy jaamu. Kon ñu ngi leen ci woo yéen ñëpp. Xeebuma saaku ciment, xeebuma benn brique, xeebuma benn fer, xeebuma 1 million, xeebuma 2 millions. Lu ci waay man rek, fa nga nekk ak fa nga jëm, yaa fay ambassadeur Sam-Sam Njaay. Loolu maa ngi leen ci woo yéen ñëpp, te di leen ci soññ, di wax ñu gën a góorgóorluwaat ci cotisation yi, parce que nag cotisation moo koy doxal. Lu wax ji bëri bëri nag, te cotisation yi kii te bu so du nu dem. Kon ñoo ngi koy bàyyi la waat xel ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Damay wax ni jigéen ñi waa Thiénaba ñoom gàcce ngalla. Ñoom moom wax dëgg Yàlla bu ne ñëpp defoon ñoom, kon romb nañ fi, kon tabax nañ daara ji ba pare sax. Waaw, kon ñu ngi leen di tirer chapeau, waaye di ñaax ñi ci desit ñu gën a góorgóorlu. Fu waay manti nekk rek, lépp loo manti yëngu rek ban jot ci. Moo xam ñiy bay la, ku ci pare boo ma joxee benn sàq baax na, boo ma joxee ñaari sibaar baax na, boo ma joxee 10 saaku si ngooñ baax na, boo ma joxee ñaari saaku gerte baax na. Waaw, bi jaay alayhi salaam. Ñu ngi ñaanal ñëpp ci gàttal daal, ñu ngi ñaanal ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di balwaat ñëpp xaq, di wax ni li ci sama xol raw na lii, waaye xam na temps bi moo ko mayut, temps bi moo ko mayut. Waaye daal li nu ñor mooy dëkk bi jëm ci kanam te màgg saf saf sàpp ak lislaam comme ni ko fi mag ñi nekke woon. Maa ngi jégalu ñëpp ci kàddu yi, di balu ñëpp xaq, di leen xamal lépp lu ci jub rek ci borom bi subhaanahu wa taala, wala lu ci jaxasoo, wala mu manque ci, wala mu offensé ci doomu aadama, ci manque doomu aadama la, ci sama manque te man mii sama ndongalu tuuti lii di jéem. Waaye maa ngi jégalu ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp atum jàmm, di ñaan Yàlla nu Yàlla defal nawetu jàmm, nawet bu barkeel, nawet bu barkeel, ndax ndox mu bëri barkeel la ko gën. Kon Yàlla nu Yàlla defal nawet bu barkeel te nu fekke ko. Bi jaa alayhi salaam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Yi am na solo te matale na. Yal na Yàlla fay la yu bari ba yéene ji nga am ci dëkk bi, am ko ci diine ji, waaye ñu nit ñu am ko ci, yal na Yàlla mottali lépp. Kon dañuy jox kàddu gi imam mu jàllale kàddam, defal ñu ñaan, ñu ñaanalante ba beneen yoon, incha Allah.
Maa ngi leen di nuyu te di leen sant te di leen gërëm te di leen ñaanal jàmmi àdduna ak ju àllaaxira, yàlla nañu ko Yàlla boole. Ginnaaw loolu, daara moom musu fee jóg te du fi jóg. Booy boo ñun ñi fi nekkoon, am na fu ñu dem nekk faneen, waaye ñu nga fa sampi daara, te daara jooju ci fii la jógee. Kon nag daara ji fi nekkoon ba léegi mi ngi fi, ndax Thiénaba daara ja fa nekk ñu tudde ko Maam Moustapha Ndiaye, fii la jóge te ma ngay dox ba léegi. Kon nag daara musu fee jóg. Xele yi fi tare démb mat 10 xele ak nangam ji, ay jigéen ak i góor, buñ jàngutan daara duñ tari.
Kon nag daara musu fee jóg bay boo ñu ne da am na ñu fi jóge, waaye daara moom du fi jóg te musu fee jóg. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal te di leen sant. Yal na Yàlla dolli leen a xaar te dolli leen a suturaal. Yal na Yàlla taxawu leen. Ñu ngi sant jigéen ñi ak góor ñi, ndax jigéen ñi fi nekkee démb ba ak barki démb yooyu yëpp ñu ngi ci penc mi di sonn, di jéem a bale mbedd yi ak kii yëpp, te ñoom ñëpp bëgg dëkk bi set rek moo tax. Kon nag ñu ngi leen di ñaanal. Yéen itam ñu ngi taxawaay bi ngeen taxaw rafet na lool. Yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla taxawu leen, yal na Yàlla xaar leen, yal na Yàlla suturaal leen. Ñu def ñaan. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala ddallin. Amin. Bismillahi arrahmani arrahim. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka allazi anqadha zahrak wa rafa'na laka zikraka, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahi arrahmani arrahim. Inna anzalna fi laylatil qadri, wa ma adraka ma laylatul qadri. Laylatul qadri xayru min alfi sahri, tanazzalu almalaikatu warruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya hatta matla'il fajri. Bismillahi arrahmani arrahim. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi arrahmani arrahim. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi arrahmani arrahim. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahi arrahmani arrahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaqa, wa min sharri ghasiqin iza waqaba, wa min sharri nafasati fil uqad, wa min sharri hasidin iza hasad. Bismillahi arrahmani arrahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Allahumma inna nas'aluka min kulli hammin farjan, wa min kulli diqin makhrajan, wa min kulli usri yusra, wa min kulli fahishatin sitra, wa huwa ala kulli khairin sabilan, bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasada. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdaril azim. Inna Allaha wal malaikata yusalluna ala nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Sallallahu taala wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna, wa salaamun fi dunya wa salaamun fil akhirati wa salaamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Amiin yaa rabbi, jazakumullahu xeyran imam. Yal na Yàlla nangu ñaan yëpp te Yàlla fayal ñu sunu kilifa yi nga xam ne ñoo ñu tette ba naga ni si. Kon mbokk yi, lii mooy li ñu indi woon fii ci Sam Sam Ndiaye tey jii ci bisub samedi di 16 fan ci weeru juillet. Kon fii la ñuy joxante dig daje ak yéen incha Allah ba beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Seen mbokk la woon ci kàddu gi, Mouhamed Ndiaye. Jazakumullahu xeyran.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.